أثني على من بفتح الغيب يفتيني وأرتجي منه.
Waaye du nuyu baax bokk yu tedd yi nga xam ni ñi ngi bàyyi xel jataay bi ci plateforme yi. Bari na lool, xam naa du neex a lim, waaye di santit bokk yi nga xam ne dañoo ñëw teewee si jataay bi, mu am solo lool. Sëriñ Xaadim moom sëriñ Dame Fati mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Mahmadan moom mook sëriñ Ahmadou ñooy def waxtaan wi. Sëriñ Xaadim moom it Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Anta moom it mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Abdul Xuduus moom sëriñ Xaalid mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Xaalid mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Xaas Mbàkke moom sëriñ Daam Faati mi nga xam ni moo jiite daayira bu am solo boobu nga xam ni mooy Islaahu Daarayni, moom it mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Daam Faati moom sëriñ Daam Faati, sëriñ Daam moom sëñ Ayda, waaw, mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Maam Cerno Mbàkke moom sëñ Adama Daam Faati moom it mi ngi ci jataay bi. Defe naa ne ñu baree bari, comme ni ma ko waxee, sëñ Daam Faati moom sëñ Aydara moom it mi ngi ci jataay bi. Kilifa yu baree bare ñu ngi topp jataay bi. Sëriñ Maam Cerno Mbàkke moom sëriñ Abbas moom ñu ngi koy ziar bu baax, mi ngi yëglu ne mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Saliou Gueye Touba ak bokk yu baree bari yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi wane mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci topp jataay bi nga xam ne mooy diwaanu Muridina, waaye di wane net ni jàngee nañ ci tey lu baree bari loo xam ni ci émission bii lañ ko xamee ci maam Thierno Ibrahima Fati, muy lu ama am solo. Soxna Fatimatu Sahra moom it ma nga foofee ca diwaanu Kajoor, ma ngi topp jataay bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi ñuy topp, macha Allah. Waxal naa ko léegi, kon damay joxaat rek sëñ Mahmadan mu sof ci li nga xam ne fi la sëñ Ahmadou bàyyee. Su noppee, su ko defee dañuy jox sëñ Gana Messere Maxtaar, su ko defee dafay def synthèse ci waxtaan wi. Kon ma jox la sëñ Mahmoudan nga daal di ñambaas rek ci fi nga xamante ni fi la sëriñ Ahmadou bàyyee, incha Allahu taala.
Ba barakallahu, sëñ Koso, ñu ngi am mbégte bu baax ni ko sëriñ Ahmadou waxee. Lu jara bàyyi xel la. Mooy ci li ma
Makka dun ko jaale.
Borom Daarul Muxti noonu mu meloon. Maa ngi waxit ne comme sëñ Mat Lamin Gay ma doon wax léegi, doomam la tudde sëriñ Àllamin doomam. Xam nga damaa waxoon ne dañ ko tudde sëñ Àllamin, moom doomam la tudde sëñ Àllamin, du moom lañ tudde sëñ Àllamin. Loolu it da ciy jar di bàyyi xel ndax nit ñiy déglu, buñ ko diglee njuumte yooyu dañuy kii ne waaw. Xam nga borom Daarul Muxti, maanaam jamono yi nga xamante ne sëriñ baa ngi fi te sëriñ bi am ab dogal ci moom, li mu doon def lépp mujj na jéematu ci dara, daf ko bàyyee ak sëriñ bi, sëriñ bi moo koy def. Loolu boo ko seetee ci doomam yu njëkk da nga ko ci xam. Tàmbalee ko ci sëriñ mu daaw Balla ñoom ba ci diirub li fi sëriñ bi nekk. Gis nga doomam yépp sëriñ bi day jël tudde yonent bi, wala mu tuddee ko boppam, wala mu tudde neneen. Waaye gis nga bëgg gi mu bëgg sëñ Touba tax na bi fi sëriñ Touba jógee, xemmeem bi sëriñ Touba amoon xemmeem teef ak ni mu bëggee woon yonent bi ak ni mu bëggee woon saxaabaam, tax na dafa ko dundalaat. Nga xam ne diirub li fi sëriñ bi jógee, doom yi fi mujj juddu yépp saxaaba yi la leen tudde. Gis nga ko boo demee ci biir kër yi, ay sëriñ Abbas, sëriñ Amsatu, sëriñ Ousmane, sëriñ Xaalid, Miqdaad, ay dara, doom yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen tudde, ndax roy gu muy doon roy sëriñ Touba ci ak mbëggeel gu mel noonu. Moo tax bi naar bi ñëw ci moom, dégg nga lam ko bi, dégg nga sëñ Ibrahima Diop Masara, dégg nga wax juré jim ko waxoon. Boo demee ci diiwaanam boobu mu def te ay woy yum woyoon borom Daarul Muxti, am na fu mu ko cee waxee ne fa anta imaamul waxti laa rayba man ata ilayka xadaa lil makaarimi nuuruka. Nga xam ne ci jamono yooyu nee na kii di Ceerno Ibra Faati, jamono yii may wax day mooy njiit li jiite ñëpp, te Sëriñ Tuubaa moo ko defoon. Mu ne waristul ula wal majda wal fadla wal huda fa maa fi jamihil ardi yulxaa naziruka. Waaye mu door ne xat ahyaytu diin Allahi baxda mamaatihi wa ardayta rabbal xarsi wa huwa nasiruka. Moom de mooy ki nga xam ne jamono yi diine dee ba kenn mënatu ko gis.
Ceerno ko dundal ba ñëpp mën koo jëfandikoo. Te noonu mu amee woon diine jooju, li ci yéeme mooy jàngkat bu mel noonu, boroom xam-xam bu mel noonu, ba noppi lii nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ñu mu dig taalibe mu ëppale ko ñëpp. Xam nga nun jàngkat yi dañuy jam toujours nun murid yi, ndax dañuy wax ne daanaka murid yëpp dañuy daanu, murid yëpp ay daanu. Daanaka murid bu dul daanu amut. Waaye seenu daanu boo ko nattaatee, maanaam lépp bëgg lu sell ak bëgg Yàlla kese la. Seenu daanu gépp bëgg Yàlla ak bëgg lu sell kese la. Xam nga borom daaru def na ko fii ci kër gi fii. Soxna Maymunatul Kubra, way juru Sëriñ Moustapha May, te Sëriñ Mouda bi yoroon ko, neen dafa ñëw fii ci kër gi dikk nuyu ko, nuyu ko bay génn, ba génn ci suba gi noonu muy def noonu, nuyu ko ba génn di dem këram di jibbi. Nee na fekk ci bis boobu dañoo defaraloon sëñ bi néeg bu rafet boo xamante ne dañ cee def ay meubles yu bees ak ay seen dénk yooyu ñuy teg seen téere yeeg xeeti orne yooyu amoon bu njëkk. Nee na ñu defar ko ba mu mel na mu war a mel. Nee na soxna May dikk nuyu ko, dem ba tàgg ko, dem ba tolloog buntu kër gi. Nee na waaye sëñ bi def ne nañ ko dab, ñu dab ko, mu ne nañ taxaw. Mu ne ñi fi nekkoon li ci néeg bi yépp nañ ko jël jox ko ko, ndax doomi sëñ Tuubaa bu bëggee lenn joxaat ko kenn araam na. Xam nga waxul ne araam na pour ñëpp, waaye waxin la. Maanaam bëgg fonk gum fonk sëñ Tuubaa moo tax mu yaakaar ne doomi sëñ Tuubaa bu gisee dara ci wanagam, bu ko bëggee moom daf ko ko war a jox. Ba ci nettali boobu sëñ Ahmadu doon nettali ci Guy Ngura, ñu bari ci histoire dañuy yaakaar ne gis nga borom daaru garanti wul woon sëñ Tuubaa, garanti wul woon sëñ Tuubaa de. Maanaam bi problème yooyu amee ba sëñ Mouhamadul Yaddaani nelaw, sëñ Baara mi feebar, garanti wul sëñ Tuubaa. Ndax bëgg gum bëgg sëñ Tuubaa, lan la garanti? Njabootu sëñ Tuubaa la garanti. Néewul na fi sëñ Tuubaa yàgg de, néewul na sëñ Tuubaa ñibbisi. Dane njabootu sëñ Tuubaa gi bu ñu fi naratee jógee, na fi Muudu Awa Balla mii ma njëkk gis ci doom ak Fati sa jóge. Xoola kooku fi ko sëñ Tuubaa ak dem ba ak dama laa jëlaleel sëñ Tuubaa, waaye ak njabootam sax jaral na ko mu garanti ndeyam ak doomam jim njëkk a jur. Kon loolu ak bëgg gi sëñ Ahmadu doon wax léegi mënu koo weesu. Loolu moo di ak bëgg. Kon borom daaru fi mu féete woon Serigne Touba jafe na wax lool, ndax wax ji da ngay segg a segg, waaye faaw rek nga am loo xam ne faaw nga wax ko, ndax histoire moom faaw dañ koy nettali. Faaw dañ koy nettali. Waaye boo ci dee wax sax la sëñ Abdou Khoudous daan wax, day mel ni nit kuy say mbaadu, ndax kuy wax ci maamam wala kuy wax ci baayam noonu rek lañ koy jàppe. Waaye dañuy gis ne moom li mu doon def am njàngale la moo xamante ne nun ñëpp bu ñu ci doon nekk dafay nekk yoon wi, dafay nekk ci lu yomb, ci lu jaar yoo xamante ne, ndax wax naa ko ma ne xoola nekk ak koo xamante ne yéen a bokk benn baay. Li gën a jafe rek mooy ci suñ jamono ji, dama koy wax ci gone yu bari, ma ne nañ koy natt ci suñ bopp. Nekk ak koo xamante ne yéen a bokk benn baay rek, nga nangul ko genn nangu gi ba nga xam ne bu ko neexoon sax mu jëli tànkam teg la. Loolu rek ak mbaax mënu ko weesu. Bu ko neexoon mu dem ca marché ba jaay la te doo ne oh, te doo wonk, te doo def dara. Loolu rek doy na ak mbaax. Te ñoom ñooñu nekkoon ak Serigne Touba, ci loolu lañ nekkoon ak Serigne Touba, ci loolu lañ nekkoon ak Serigne Touba. Borom Darou Mouhty mësta am ak bëgg, mësta am ab jubluwaay, mësta am fu muy jaar, mësta am lu muy xemmeem ci boppam, mësta am lu muy def dara. Sëriñ bi moo koy def ci boppam lu mu bëgg a def ci boppam. Xam nga loolu misaal mi dañ koy wane ci lu bari, ci ay jëfin yu bari. Ci Ceyeen Jolof bi soxna Faati Isa, bi mu wooyee soxna Faati Isa tam fekk ko foofu ci gàttal. Bi mu wooyee soxna Faati Isa mu fekk ko Ceyeen ci gàttal. Xam nga bi mu fiy jógee tam waxoon ko waxam jure joojee, wax ko ne ko maa lay dugal ci bàmmeel. Waaye bi mu koy woo soxna si moom xam na ne bu demee xëy na li sëriñ bi bëggoon loola lay def ci moom. Ba tax na bi muy dem mu waajal boppam, ñu waajal ko def li ñu ko def yëpp. Waaye li ci gën a yéeme, xam ne sañ-sañ boobu ak li mu defoon borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti kenn amu ko ci moom. Mooy nit nga woo waay juróom yóbbu ko fu mel ni Jolof, mu dem mu faatu, nga denc ko, def li ngay def lépp ba lépp sotti. Ba mu toog ay weer, sëriñ bi woolu ko. Te sëriñ bi bi mu koy woolu, wóoluwu ko ngir di ko tàggee soxna Faati. Loolu histoire fi ñu toll ñu bari dañ koy nettali, mais sëñ bi bi mu koy woolu, wóoluwu ko ngir tàggee ko soxna Faati. Daf ko doon woolu ngir di ko defarloowaat ak kër. Kër gum sañcoon la ko doon defarluwaat. Nee nañ bi borom daaru àggee ci la door ne ko sa waajur soxna Faati jóge na fi, sama waajur wu jigéen jóge na fi, jaale ma ko. Loolu ab sañ-sañ mënu koo weesu.
Ci nit nga jël waajuram yóbbu ko mu faatu, nga denc ko, toog ba mu ami weer nga woo ko di ko defarloo kër, mu ñëw nga ne ko sa waajur faatu na, denc naa ko, jaale ma ko. Loolu ab sañ-sañ mënu koo weesu, bu te mësu ko defal kenn ku dul borom Daaru Muxti. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, xam naa foofu la ñuy yem ndax li ci soxla lépp xaju ci. Di bàyyi ak Sëriñ Gana.
Tubaarkàlla.
Waxtaan yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mahmadan, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan sunu borom dafa la tawféex. Mboolem koo xam ne rek sa yaakaar mi ngi aju ci borom Daarul Muxti, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Maa ngi jiital ci nuyu boobu nag ki nga xam ne moo toog jotaayub Sëriñ Aboubacarine Mbay, muy Sëriñ Abdul Xuddus Mbay, ak mbooleem njabootu kër ga, Sëriñ Cerno Mbay, Sëriñ Kosa Mbay, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga rek. Su ma ci limee Sëriñ Muudu Mbay ak Sëriñ Góora Jóob, Sëriñ Saliou Guèye, mel na ni lim naa ñëpp, ak mboolem seex yi nga xam ne rek ñoo aju ci borom Daarul Muxti. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ñaan sunu borom mu defal leen ay tawfiqaat yu yaatu yaatu, barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëñ Gana, kon ni ma ko waxoon léegi rek, mu mel ni kon fekkee nga léppi waxtaan wi. Dégg nga ni nga xamante ni Sëriñ Mahmadan noonu la tàmbalee woon ci indil nu kan mooy borom Daarul Muxti, waaye dafay mel ni kon day mel ni mbooleem mboor mi yëpp indi nañ ko, muy lu am am solo. Ma bàyyi rek nga indi synthèse bi nga xam ni moom ngay def ci waxtaan wi. Waaye it ma fàttaleet ni émission bii di Diwaanul Muridina, fu ñu ko fi defee, Sëriñ Abdou Samad da koy jël muy ndawam, moom la dénk émission bi, waaye it moom lay yabal boole ko doomam ju tedd ji Sëriñ Mouhamed Mbacke, man ak Sëriñ Baara, waaye ak sëñ Niis, waaye ak lenn ci njaboot gi ñu àndandoo ñëw. Di sant baax it Sëriñ Kosa Mbacke moom Sëriñ Xaalit, moom lañ ñu boole lan moom Sëriñ Abdou Khoudous ñoo nekkoon ci coordination bi. Kon sëñ Gana, ma bàyyi la rek nga indi yooyu, incha allahu taala.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Awnaka ya muinu bika nastain. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal Serigne Khalid Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot Cheikh Ibrahim, ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko, wéral ko ba mu àggale naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon yépp naal nañ ko te naal ay naalam àggale ko. Di siyaare kilifa jataay bi ni Cheikh Abdou Samad Mbacké moom sëñ Mouhamadou Awa Balla, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, ndax Cheikh Abdou Samad sag la ci yoon wi, sag la ci Darou Mouhty. Yàlla na Yàlla gën koo yàggal, gën koo wéral, ndax gis ko rek day dalal suñu xel, jataayoo moom it day dalal suñu xel. Di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne it ñoo doon amal waxtaan wu am solo wi, Sëriñ Mahmoudan Mbacké moom Cheikh Abdoul Bachir, ni nga xam ne waxtu wi daaw rek mi ngi fi. Ñaan Yàlla sunu boroom mu dolli ngërëmam ci kawam te yàggal fi njaboot gi bu baax a baax. Sëñ Basiiru bégg nañu lool, sëñ Mahmoudan, Sëriñ Ahmadou Mbacké, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare, di am mbégte bu baax ci waxtaan wi. Waaye di nuyu Sëriñ Koso mi nga xam ne moo jiitee waxtaan wi ci ni mu ko doon nosee. Waaye kilifa yi ñu àndal it ñëw fekkee ci jataay bi, muy sëñ Mahamad Mbacké moom Cheikh Abdou Samad ak Sëriñ Baara, waaye Sëriñ Nis Touré mi nga xam ne moom sëñ Aliou Touré. Sëriñ bi yabal nu ni ko sëñ bi waxee, jataay bii mu dénk nu ko, nu ànd ko Sëriñ Koso ak bokk yi. Di nuyu njabootu borom daaru gi fi nekk yépp, waaye man dama ko teg ci loxo Sëriñ Koso moom sëñ Xaalit mi nga xam ne moom lañ doon jokkool, moom it nu def ci yitte lool nag, wax dëgg Yàlla, ci soññee yi ak taxawaay bi. Kon moom it mën nañoo jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu jàllale ne ko njaboot gi fi nekk yépp, di njaboot Cheikh Ibrahim. Waxtaan wi nag ñi ko seqoon, waxtu wu ne dañu ci gën ay leçon yoo xam ne ak i fàttale yu am solo. Borom daaru nag dafa neex a waxtaane, waaye dafa naqaree waxtaane. Dafa neex a waxtaane ndax ñi wax ci moom niñ toll ak ñin doon. Dafa naqaree waxtaane ndax mbiram it dafa biire. Li ko tàmbalee ci li nga jëkk a laaj tam feeñ ci waxtaan wi ñu dégg ko mooy borom daaru moom produit wu sëñ bi la.
Maanaam sëñ bi bu doon lu ñuy créer la, mooy ni mu mel sëñ bee ko créer pour mu mel noonu. Wàccaayam la, wàccaayu sëñ bi. Sëñ bi it moo ñaan Yàlla maam Thierno ni mu mel mu mel ni, moo ñaan Yàlla it ku ko jàppale ci liggéey bi. Loolu yi damay wax ne ginnaaw sëñ bi, yonent bi moo sàkku sëñ bi nekk xadiimam, kon sëñ bi it sañ naa sàkku ku nekk ci wetam di ko jàppale. Ala lazi talaba kaw ni al xadim lahu salaama dil bariyatil xadim raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimu Abdullahi. Yonent bi moo sàkku man ma nekk xadimam. Kon sëñ Tuubaa it moo ñaan Yàlla liggéey bu rëy bii mu war a liggéey am ko ko ci jàppale te bokk ci askanu maam Balla. Yàlla nangoo ñaan gi ci maam Thierno. Kon maam Thierno ñaan gu nangu la ci sëñ Tuubaa. Waaw, ñaan gu nangu la ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñaan Yàlla ko askanoo ci askanu maam Balla jàppale ko ci liggéey bi muy waaj a liggéeyal suñu borom. Loolu li koy firndeel mooy bi mu feeñee jamono sëñ Mor Anta Sali lu mu ko santal Yàlla, ki lay yenn yan bi sa ñaan gu nangu na, ki lay yenn yan bi. Kon ki war a yor yan bi mooy maam Thierno. Kon ñaan gu nangu la. Loolu it ñu bàyyi xel ne maam Thierno ñaan gu nangu la, sëñ Tuubaa ñaan ko Yàlla def. Moo waral it bi mu feeñee jamono ni mu ko def ngay xam koo xam ne yaa senge ay cëram. Damay wax ne cër yi nit war a defee njuumte yooyu sëñ Tuubaa da ñaan suñu borom yooyu sakk ci borom daaru ba du def njuumte. Bëtam du ko xool, noppam du ko dégg, làmmiñam du ko laal, loxoom du ci jaar. Sëñ Ahmadou wax na ko léegi, nee na mës sa def lu juuyoo digalul borom. Ñett yi sëñ Tuubaa rek ko mas a wax: musuma juum, musuma fàtte, musuma mooy Yàlla. Loolu kon bu maam Cerno mës sa jooyee, kon mooy li jóge fi moom mooy delluwaat ci moom. Gis naa koy tagg borom daaru di ko tagg ba yàgg mu ne wa bi kulli awsaafil xadimi daani, ngir nga noppalu daal jikko ju mel ni sëñ ju sëñ Tuubaa yor rek mooy jikkoy maam Cerno. Loolu it moom la waykat ba waxoon sëñ Tuubaa, kii jikko yonent ba la làmboo. Mooy kon sëñ Tuubaa jikko yonent bi la yor, maam Cerno jikkoy sëñ Tuubaa la yor. Kon ci moom la copié jikkoom yooyu. Ba ca toppit mooy ki nga xam ne bi nga feeñee sëñ bi kon sant na Yàlla ci feeñ nga feeñ jamono ba noppi jàngalal la boppam, yaral la boppam. Nga xam ne li ne ci sëñ borom Daaru Muxti lépp sëñ Tuubaa ko ci def.
Moo ko ci def.
Mës sa tàggoo moom ci wenn waxtu. Ci jamono bu nekk mu ànd ak moom. Li sëñ bi doon dund ci jamono yu njëkk yi yëpp mook borom daaru ko ànd. Borom daaru yalwaani na, borom daaru def na lu ne topp ci ginnaaw sëñ Tuubaa, waaye mës sa wor. Borom daaru damay wax ne qualité yu am solo la am, yu mat a bàyyi xel ci mat gi nekk ci moom ak baax gi nekk ci moom ak jikko ju rafet ji nekk ci moom ak wóor gi nekk ci maam Thierno. Loolu it nag feeñ na ci aw doxalinam ci waxtu wu ne, ba ci ñetti dërëm yooyu ñu doon wax ca Assane Chérif keroog bi ñu wëree Kajoor ak Bawol te amuñu bor bi, sëñ Tuubaa bi mu ñëwee waa réew ma di ko reetaan, maam Thierno na ko bàyyil ma yalwaani fay bor bi, ndax bëggul ko wax sëñ bi dara, mooy jëlaat engagement, bàyyil ma yalwaani fay bor bi. Kon loolu day wone melo woo xam ne lu ma sa ñëw rek moom la cay coono ak metti moo koy yanu, yanul ko sëñ bi. Moom borom daaru mës nangu sëñ bi dara nekk ci moom. Ba ca toppit mooy dëkk bu sëñ bi mas a am Thierno ko sancal. Boo demee Touba, boo demee Daaru Salaam de Sassine, Touba Wasassine ba ci Mbakki Bari, dëkk bu sëñ bi am rek borom daaroo fa jiitu sancal ko dëkk bi. Bokk na ci li mat di bàyyi xel waxtu ne mooy bu nee diw murit la, murit saadix mooy maam Thierno. Ñeent ngi sëñ bi tënk yoo xam ne bu ne borom daaru du ko matal: bëgg gu wér, jëfe ndigal, bañ a diingal, bàyyee ko sax tànn mu tànnal la. Loolu yu ci nekk maam Thierno du ko matal. Bëgg mooy waral ak roy, ndax bëgg gu sell mooy topp ki nga bëgg di ko roy. Husnul ixtifaali asaaril xadimi dalaala, defe naa loolu sëñ Abdourahmane waxoon. Liy tegtale rafetuk sopp mooy ak topp, te maam Thierno mos a juyoo Serigne Touba. Waaye da ngay xool ay diggante ngi nii yu mat a bàyyi xel, ñu di ko rappelé ci maam Thierno, mooy bi sëñ Touba amee tubaab bi mbir amee jote, te sëñ bi waxal boppam ne jamono boobu li egg nañ ci ku gis ab nasaraan da ngay tiit daw, jàpp ne am malaaka nga seen, nga ragal ko. Kon ragal amoon na. Waaye xoolal boobu borom dër it xam na li xew ci àdduna, xam ñi masa jax wuur yi fi nekkoon bin jaxasoo, sëriñ si fi nekkoon bin jaxasoo, problème am, tubaab bi convoqué sëñ Touba. Ndax nañ bàyyi xel ne bi sëñ Touba sañcee Mbàkke Bari mars, avril, mai, juin, juillet lañ convoqué AOF, ñu woo sëriñ si fi nekkoon rek, muy Afrique occidentale française, ci réew yi ko composé woon. Sëñ Touba jotul bataaxal boobu, sëñ bi joxuñu ko bataaxal, dañoo nëbb lettre sëñ Touba. Yemuñu ci bañ a jox sëñ bi bataaxal, waaye dañ cee boole dem di jaxase, di wane ne du ñëw, te bu ñëwee loolu leen ko wax du ko def. Kon teg nañ, tooñ nañ ko ci nëbbu bataaxal bi ba noppi teg ko tuuma ci ne du ñëw, waxal ko lu amul. Yooyu yëpp ba nga ko bëggee teggi, maam Thierno la sànn nokkaay demal. Maam Thierno néewul bu ma demee luy xew, néewul ndax nangam ak nangam, waaye ba mu demee it li sëñ bi def ci moom la wone, mooy taxaw ci risque boo xam ne wane na ko ci kanam gouverneur. Loola moo indi mu joué ci rôle yu mat a bàyyi xel nag ci sew-sew yu maam Thierno def.
Ci xereñ gi ne ci moom ak fit bi ne ci moom. Koo xam ne bi nga jàkkaarloo gouverneur ba wax noppi, sa melo ak comportement bi nga yor wone na ne yow mii ki fi nga jógee moo kooku moo la yónni. Waaye mu am dogg gu toll nii it xamal ko ne ko sëñ bi Ahmadou Bamba yónnee nañ di ko woo waaye ñëw. Maam Thierno foofee la ko weddi, dane ko gisuma ku fa ñëw, gisuma ku fa ñëw di ko wooy. Waaye ba mu ne ko ndax wóola na ku ko woo dana ñëw, maam Thierno dafa assuré na ku ko woo dana ñëw. Gis nga yooyu mbir mooy wónnee nañ di ko woolu, mu ne gisuma ku fa ñëw. Waaye wóor na ne ku ko woo dana ñëw, mu ne ko wóor na mu ne ku ko woo dana ñëw. Fekk booba ñoom bi ñuy wax lii yónnee nañ soldaar yi war a jëli sëñ bi. Booba ci lañ defee télégramme, soldaar yi xaar suñ ñëw campé Louga. Booba jeewal campement la ñu xaar. Maam Thierno bi mu ñëwaat li mu wanewaat mooy maam Thierno jógewul Ndar rek def directement wuti Mbàkke Bari, daa jaaraat Louga ci Leclerc ci boppam pour confirmer la ko sëñ bi dana ñëw. Nee na keroog tontu lu gàtt la ko tontu moom Leclerc, na ko xawma dana ñëw xawma du ñëw, waaye bu ñëw nangam. Ba noppi yëmu ci nag, dafa jël ay soldat jal ko ci kaw maam Thierno, ñi di ko xoqatal, waaye nee dafa muuñ. Tubaab bi dañuy wax ne muuñum Thierno ak moom yaa quelque chose, am na lu tax mu muuñ, lu ko taxaree. Koo xam ne ñu ngi lay xoqatal di la tiital ngay muuñ. Mu wane foofa ak mat assuré ne sëñ bi dana ñëw, garanté loolu. Waaye mu am lu triste nag, mooy sëñ bi bi mu noppee ba defar bagage am yooyu ba wàcce, sëñ Mouhamadou Lamine Bara nee na ci dalilul xaayir, man de aw ma lu may rek kenn ci dëkkaale yi sëñ bi muy soxna yi na ma ndax da ngay ànd ak sa baay, ma ne ko fu mu jëm, ne ma woon ma ginnaaw. Ci ëllëg si rek laa gis xew-xew bi am. Te sëñ bi bi mu jullee fajar ji mujj, maam Thierno la doon xaar. Bi mu agsee sëñ bi ànd ak moom jëm ci kër gi, bi mu jotee ndigalul bañ a tàbbi ci kër gi, dégg li mu wax maam Thierno, sama borom xamal na ma ne tàbbi ci kër gi araam. Maam Thierno di ko nettalil boppam li xew lépp, moo ne ko dara jëruma netti, wax ko ca la mu ko ca wax. Ñu bàyyi xel ne it baatu sëñ Touba dénkul maam Thierno njaboot gi du waxi dara. Sëñ Touba moo dénk maam Thierno njabootam. Ndax damay wax ne ku bañ sëñ Touba dénk maam Thierno njaboot gi, yàlla wëccu jàngal sëñ Mourou Moussa, jàngalut Fallu, maam Thierno mii moo leen jàngal. Kon moom la ko def, fal yakun ayal ma Ibrahima fii Touba in amkana wa ila fi makkan insha Allah, waxi sëñ Touba la. Na njaboot gi nekk ak Thierno bu Touba jàppandee, bu jàppandiwul béréb bu soob yàlla. Kon xamoon na ne Touba du jàppandi, moo tax mu ne béréb bu soob yàlla, bu soobee. Ba muy demee ñetti baat la ko dénk keroog ba mu taxawee ci fajari gaawam boobu, sol ay xaftaan, jël ay jëlla bi dugal ca, takk xar kanam bi, jalaal jeeg jamaal ji wër ko wet gu ne. Dane maam Thierno rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Laaj lu awnullaahim boobee nag war ko wone ginnaaw. Ñëpp tatafu maam Thierno fii Mbakke Baari lanaa baarat xilaafatuhu. Cheikh Ibrahima Diop nee na maam Thierno wuutu gi mu wut Sëñ Tuubaa moom Mbakke Baari lu ñu leere, ca lañ xamee wuutu gi mu ko wuutu, mu wane ginnaaw ba tale ko lépp. Maam Thierno taxaw nag fas yéene sàmm loola, fas yéene aar loola. Nañ bàyyi xel ne kooka maam Thierno nawetam boobee mu bëgg a yeggale ko, ñu sàmm tool yi ruur ko, mu di tooñ, mu takki bagaasam ñu ne duru taal kër ga, mu jëm Tuubaa ñu ne ko bu fi jaar. Xoola jooju fitna ak yooyu coono, ki téyeeloon sëñ bi loolu mooy maam Thierno. Te dara yàqu, boole ko ngor, boole ko jom, boole ko fit. Sëñ bi ne ci géej gi muy xalam loolu, bët bu set bu geesoo gis sëñ Mourou Moussa, bu geesoo gis sëñ Fallou, bu geesoo gis Cheikh Mamadou Lamine Bara, xolam di sax ci sëñ Touba. Maam Thierno Daaru Manaan moom ma wax ne kër gu rëy, néeg bu rëy la daan def, bu ami koñ, def ca bagage yi sëñ Touba yi, dana mat juróom-ñetti koñ. Jël néeg bu rëy ne ci nga xam ne nga ci jaar door a jàll, pour juróom-ñetti ponkal yoo xam ne ñooy taxaw di saytu bagage yi, waxtu wu ne di ko nemmi ko xool. Waxtu wu ne muy wut ndawalu wata boor lu jox njabootu sëñ Touba gi, te ñoo ñoom mën nañoo diñe te kii du jóge fii dem ñaani fii, te lu ñu fii duñ ci fi jox lii. Sëñ maam Thierno Daaru Manaan loolu la ma mu ne ma loola ca laa barkeeloo ba at mi jot na naa def nangam, ba ma koy nette loolu la ma ci tegal. Kon njàmbaar googu la maam Thierno wone, boole ko xoxtal gu ne am lu nekk di xew, mu am dëgër gu toll noonu. Loolu nag mat gi ko sëñ Tuubaa defal rek a tax loolu mën am. Bokk na ci melo yi nga xam ne it borom dëru da koo melo woon te géeju ca, mooy dox doxin wu jub. Hadayta xaqaqta sadaxta sharaxta fama fi xubbi ahmadu cheikh man yu daani. Loolu am na ko wax, da nga boole shariha ju mat, boole xaqiqa ju mat. Bëgg sëñ Tuubaa nag kenn du ko la ciy dendal amul. Maanaam bu ñuy wax diw bëgg na sëñ Tuubaa, nee na bul ca boole maam Thierno, ndax amul ak làng ci bëggandoo sëñ Tuubaa. Defe naa diw bëgg na sëñ Tuubaa, nit dana ko wax diw sëñ Tuubaa nee na bëgg na, waaye nag ayyuhal masbuux xubbinaa moom maam Thierno ko am. Cofeel bu doon paaka yow lañ ci rendi. Sëñ Tuubaa moom moo wax ne maam Thierno ma bëgg moom. Yow nag mën nga ne diw daa bëgg sëñ Tuubaa, diw nee na ko bëgg, waaye sëñ Tuubaa moom moo waxal boppam ne maam Thierno dama bëgg, ndax bu cofeel doon paaka moom lañ ci rendi. Kon loolu sa fa maa fi xubbi ahmadu cheikh yi man yu daaniik, amul kuy dend ak yow ci melo. Ba ca toppit mooy la sëñ Tuubaa waxoon yonente bi rek la maam Thierno doxe. Dane ko dama lay roy xafal xalbi wal badani, waaye bàyyata xayral xadiimi waqtadayta bihi fil qawli wal fi'li hatta usa bushraahu. Da ngaa jaayante ak moom di ko roy, fu mu teg boo teggee nga teg. Borom daaru loolu rek lay def.
Yàlla rek ko taxoon a topp Sëñ Tuubaa it. Am na ku ma sa wax ne diw de ko juuyoo moom yomal xiyaam doo gis Sëñ Tuubaa. Borom daaru na gis yomal xiyaam tu Sëñ Tuubaa de gis ko yomal xiyaam yi kese te amoo loo teg ci loxoom lu muy jëriñ. Yomal xiyaam yi kese rek nga gis ko te amoo maanaam lim la bataleel liggéeyoo ko ba teg ko ci loxoom, mu ne loolu gis ko lo yomal xiyaam yi kese maanaam lan mooy njariñam. Daan na nun de liñ ko jëfal te Yàlla rek tax buñ ñu ko fayee mu doy, liñ ko jëfal te Yàlla rek tax. Kon lu su borom daaru ma sa jëfal Sëñ Tuubaa it Yàlla rek a tax mu jëfal ko. Borom daaru la Sëñ Tuubaa wóolu woon ci léppam. Damay wax ne ni àdduna soppi ko xam ne koo wóolu mu war la nañ ci xool borom daaru. Benn dëkk bu Sëñ Tuubaa ma sa sanc wane ginnaaw dem ci géej gi maam Cerno sancaat ko amul. Dëkk bu mu won ginnaaw wan na ko ginnaaw. Trahirul benn lu mu seq ak Sëñ Tuubaa, du ci biir du ci bitti. Moo tax am na ci Sëñ Tuubaa lu kenn amul, Sëñ Abdou Khadir doon wax. Am na ci lu kenn amul, xam ci lu kenn xamul, man ci lu kenn xamul. Mboolem lu ñuy takkal nit Sëñ Tuubaa takkal na ko. Cerno gis texelaak mës ta juyoo moom, mës ta def mel ni mbir nu mel nu na lu ne Sëñ Tuubaa wax na ko ci moom. Almuridul wafi, almuridu saadix, lu ne Sëñ Tuubaa takkal na ko garaat bi. Ba mu ne ko gërëm naa la ngërëm loo xam ne ŋàññi du ci li tax nii maam Cerno mel comme naqari da ngay seeti sa Sëñ Tuubaa nga wax koog moom. Xam nga gërëm naa la doyoon na. Problème bi mooy kalaameel Sëñ Tuubaa yóbbu ko ci cour de justice, yóbbu ko fa ne lu tax Cerno mel nii. Sëñ bee bu sa bët yi tegee ci mata tax ay suuf fata yàqam ne kaatiba xaari naan xëri la soxla baax wa annahu taalibin min Allahi ma taba min Allahi tabaraka wa taala maa yaq fi jami am salik. Yemuma ci gërëm la, dama laa gërëm te duutuma la ŋàññi. Ba noppi maa lay sàkkul ci Yàlla loolu ñëpp di ñee. Kon nangu ne Sëñ Tuubaa lu mu wax dana am, na nga xam ne Cerno ba ëdday tukki dañ koy ñee, ndax sëñ bee ne ko maa lay sàkkul ci Yàlla lu la sa kem yëpp di ñee. Na sa xel dal ci loolu nag. Kon loolu waxi Sëñ Tuubaa la, mu jëf ko ci digganteem ak borom Daarul Muxti mu defee ko. Bokk na ci it fii ngay dégg ko ne man sëñ bi laa topp, wala nga ne nangam waaye doomi sëñ bi moom nangam la. Borom daaru nag joxe na bakkanu boppam, joxe bakkanu waajuram, joxe bakkanu doomam ngir doomi Sëñ Tuubaa. Li Sëñ Tuubaa defoon ci yonente bi jut lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam, fi ne lu Sëñ Tuubaa lebal Rasulullaay rek borom daaru fay na ko Sëñ Tuubaa. Seetlu nag par benn bu la neex loo gis ñu ne Sëñ Tuubaa wax na ko Rasulullaay, boo gestoo rek borom daaru def na ko ci Cheikh Amadou Bamba. Ndax joxe na bakkanu boppam, joxe bakkanu doomam, joxe bakkani waajuram ngir bakkanu doomi Sëriñ Tuubaa dund. Foo loolu fi loolu ci koo xam ne yaa leen jàngal, yaa leen yar, yaa leen def lépp, ñu tawat nga mën a joxe sa bakkan garanti ngir jabatu Sëriñ Tuubaa. Loolu wane na melokaanu bu ne diw murid saadiq la, tegtale la ci loolu ni maam Thierno Birahim mel. Bokk na ci it ni nga xam ne borom daaru Yàlla jagleel na ko ko tamit melokaan woo xam ne wu mat a bàyyi xel la, mooy boole sharia ju mat, boole xaqiqa ju mat, boole jàmbaar ci jaamu Yàlla doon jàmbaar ci liggéey. Fi ne ku la dàqal liggéey lu ci ëpp am jàmbaar lay doon ci jaamu Yàlla. Dama Yàlla jégali dana bari ku mën a jaamu Yàlla waaye liggéey sero. Borom daaru nag day jàmbaar ci liggéey di jàmbaar ci jaamu Yàlla. Fi ne jamonoom ku ko raw niw fi, ku ko dàq liggéey niw, ku ko ëpp barke niw, ku ko dàq jëf niw fi. Ne maam Cerno mënoon naa doon ko ñuy gërëm ci boroomu xam-xam dong la, te bari na kat yoon wii leen nga gis borom xam-xam ba du siyaare joxe addi fii yoonu murid bi kuréel yi yëpp borom xam-xam yi duñ siyaare duñ joxe addi. Cerno nag danaan siyaare di joxe addi. Xam-xamu kese doyul ci yëfi Sëñ Tuubaa laa wax de, ndax dafa am ay yoon wi, dafa am ay mabaat yi am yu ciy tax a bokk, mooy xidma ak addi ak cofeel moom mooy yoonu murid. Loo bari bari xam-xam doo joxee doo siyaare, boroomu xam-xam nga doo murid. Kon da ngay boole liggéey ak siyaare. Nee nga téeméeri mbaam yooyu rombante, te yaa jàngal sëñ Modou Moussa, yaa jàngal sëñ Fallou, sëñ Tuubaa la jàngal, nga jàngal sëñ Maxtaar Bintaloo, jaxtaar jàngal sëñ Masamba, sëñ ma Bañi Njaay, ñi fi raw yaa leen jàngal. Ba noppi kenn ku ëpp Ceerno addi yi amut, ba noppi gën a noppi ñëpp. Cheikh Ibra Fall ban ko laajee loo xam ci Cheikh Ibra Fall, dana fekk ko ci sëñ Tuubaa mu ne sëmm dem ba ko mu ne sëmm rek, dana sëmm rek na mekk, boole koog njàmbar gi fii, waaw, boole koog am personnalité boo xam ne wane na ko ci jamono ju nekk. Maam Cerno tedd nga la yor. Tubaab bi bind na ko leetar di sàkku ndimbal, moo ne tubaab bi ko daan xiise, di ko koñe, di ko teggi fetal. Buñ ko masaa teg fetal yi jiital ko, buñ ko waxee soxna Faty lu muy wax dane ka ko yar ku mu yar doo ñàkku fit.
Doo ñàkk fit.
Ka ko yar ku mu yar doo ñàkku fit. Te moo ne ba ñuy sàkku ndimbal da leen di dimbale te yàqutoon te lam doon def dara. Bokk na ci melokaan yi nga xam ne ñi ko bind, ñi bind jëme ci moom ñëpp dañ koy wax: axlaaqul quraan wa chimatul huda wal xaq daydanuhu bila kitmaan. Luy jikkoom alxuraan moom rek lay jëfee, dëggu. Borom daaru loo dégg nit di ko wax ci melokaan ci doyadi wala nangam ni wut ci moom. Waaw, kon ba noppi am ak jàmm ñëpp. Mag ñu wegoon ko fonk. Xoolal sëñ Ahmadou Diop Paxa, defe naa lu mat juróomi cerno wala juróom benn cerno tudd na ko borom daaru. Te sëñ Ahmadou Diop Paxa Sëñ Thierno Diaw man yàlla na ko Yàlla doon li ngërëm, moo ma ko nett ca Paxa. Dama dem mu ne ma man mii sama baay bi ma tuddee borom daaru ba mu bis bi del si damaa yabal, dañ ma andi ci borom daaru, ndax yi ku mu ko tuddee rek mu dem. Borom daaru na ko dana gudd fan, dana am barke, dana am cëru góor Yàlla. Ci la ma wone lettre bi ba paxa ca lakkee nga ca Gusaas, lettre bi mu bind yónnee ko maam Thierno, nga xam ne ca la waxee ne alhamdulillahi la si jaxalani bi darajati fardil abdil xadimi min rijalillahi. Maa ngi sant Yàlla ma def ci daraja si coow bokk ci góor Yàlla. Ca lettre ba lay waxee borom dara na ko maa ngi lay jottali nu yóbbu Cheikh Issa Diène. Daan na ko yow nag Thierno du ma la jottali nu yóbbu ku la bañ, ndax ku la bañ lu mu jaay fa Yàlla mu lamb. Maanaam yow Thierno, yow ku la bañ lu mu jaay fa Yàlla mu lamb. Loolu gis naa lettre bi sëñ Ahmadou Diaw wax ko borom daaru ma. Te xoola cër bi mu ko jox ak kooku cër bi mu am ak fi mu toll. Xoola sëñ Aliou Diouf Lambaye ñaata Thierno la tuddee borom daaru. Boo demee kër sëñ Mbacke Diène, Cheikh Issa Diène, sëñ Mbacke Diène. Boo demee sëñ Modou Astou Jaxate, sëñ Tuubaa daan wax ne Mbacke Diène, Mbacke Jaxate, Thierno Ibra Fati. Nga xam xool ñi koy tuddee ay doom ak ni ñuy mel ci melokaan woowu. Kon da ngay gis ne borom daaru dafay modèle, maanaam ni sëñ bi bëgg ku ni mel, li mu sëñ Muntaxa naan sëñ bi maanaam borom daaru la ñu joxañ. Waaw, moom la ñu tegtal. Mu ne doy na, doy na, maanaam borom daaru doy na ci met, ndax doone dama ko raw ci xam-xam, wala dama ko dàq jaamu Yàlla, wala dama ko dàq liggéey, wala dama ko gën a sàmm, wala dama ko gën a mel nen, amut. Jeex tàkk ci sëñ Tuubaa ci léppam, yar ci yare ci nag, jël boppam jox sëñ bi, jël njabootam jox sëñ Tuubaa. Ba noppi bari mbóot, bari secret, bari sutura, bari baatin, ba noppi bari sañ-sañ, nëbbu lépp. Loolu la borom daaru meloon. Moo tax foo tuddee xam-xam, ñooñ xam-xam ñëpp jóg. Foo tuddee aw fit, borom fit yëpp jóg. Foo jógee njàmbaar. Tey jii histoire yoonu murit mënoon nañ ko nett ci yoonu géej gi lu bari ñaaw, waaye dara ñaawut ak grâce à Cheikh Ibra Fati. Te li gën a doy waar mooy maam Thierno bi sëñ bi jógee ci géej gi mënoon naa nettali lool, am na ñun seeni cër duñ ca jot, ndax lu ne def nañ ko Thierno nag. Reetaan nañ ko, di ko mokke, di wax ne sëñ bi des ñi ci géej gi faatu na, luutu dellusiwaat nu Thiernoy def, benn soxna la yor, na def nangam ak nangam, lu ne wax nañ ko borom dëw. Waaye bi sëñ bi ñëwee waxut dara. Keroog sëñ Fallu da ko bokk ci lim ci seere, sëñ Fallu dane ko suñ bàyyi Thierno mi wàcc na. Loolu la sëñ Fallu wax sëñ Tuubaa bi jógee ci géej gi, suñ bàyyi Thierno mi wàcc na, mu ne ko Thierno du wàcc ma des. Te maam Thierno nittu néew ko daanaan ma reetaan, moo tax daana toog ci penc mi bëgg a nettali dara ba yàgg rongo ñu sotti ko ci dënn. Lu koy tax rongo ñu sotti ko, nee na ñi daan wax sëñ bi ak ni leen sëñ bi def. Maanaam ñi daan wax lu doy waar ak ni leen sëñ bi def. Mës ta nettali lu ñaaw borom dëru, mës ta nettali, te borom dëru lu mu dundut amut. Ñëw na ci jàkka ji, ay nit ne ci perdu jàkka ji di wax lu kenn mës ta dégg, Thierno di ko dégg. Waaye dégg nga la sëñ Tuubaa wax Thierno neel diw ak diw nañ moytu, ni ab ceeli tiime ab cuuc ci man koo lor laa leen mën a lore. Taxul maam Thierno wax dara, te mës ta nettali sëñ Tuubaa dara lu metti ba dara lu ñaaw. Loolu rek ci ngay xamee makaarimul axlaaq ji nekk ci borom dëru. Manoon naa yëf yi soppi ko dërëf dërëf ji bari, mu ne moo ne kii de mas na laa wax nangam, wala kii mas naa def dara, waaye dana cell rek. Kon ni muy bañ a tuddee kenn fenn lay bañ a yàq deru kenn ba am wax dara lu ñaaw. Loolu jikko lu ju mat a bàyyi xel joo xam ne maam Thierno làmbo woon na ko. Ba ca toppit mooy fiir gi mu fiir ci sëñ Tuubaa ci ay melo ak wagar gi mu ko wagar, doxin woowu day melokaanu mat. Damaa gis ku koy wax ne ko yow Thierno néegoo ba ñëw àdduna da bushraka yaa Thierno Ibrahima bushraka fuqatal akabira xidman nahu mawlaaka, fa sa borom nga rawee nga jiitoo. Te loolu ñëpp a ko nangul, nangu nañ muy njiit, nangu sëñ Issa Diène bi sëñ borom daaru génn bi borom daaru bi sëñ Tuubaa wàccee, Cheikh Issa Diène dane Thierno moo kàllaf ginnaaw njabootu sëñ Mor Anta Sali gi, sëñ Tuubaa nekkatu fi, Thierno fi mag. Daana ba ca topp mooy kenn ku sëñ Tuubaa mas a yónni Thierno ci yow amul. Maanaam sëñ Tuubaa mas a woo maam Thierno kaay ma yónni la ci kenn, te nee na ku ne ci noonu sëñ Tuubaa yónni la bis ci Thierno. Daana te moo ci mag, te fa lañ ko fekk, te mës ta dellu ginnaaw, mooy kàllafe. Daal di wax ne li ma gën a yéem ci Thierno mooy day wàlli bi mu génnee àdduna. Te loolu sëñ Sidi Naar Diène wan na ma bataaxal ya, daan na ma borom daaru de Cheikh Issa Diène keroog biñ ko taxaw ba mu dellu dana Thierno day wàlli wu nëbb boppam, waaye Thierno suufam day rambu, jëmmam day ramb. Daana bisa ngi ñëw Tuubaa bu doon am wujj Daarul Muxti lay doon. Moom Cheikh Issa Diène wax wax yu baree bari ci melokaan. Daana wax ne bu ma doon rëbbi gaynde tey ànd ak ab Mbàkke Mbàkke, Thierno Ibra Fati lay àndal ngeen ngor ga ak fitu. Te boobu ab xew-xew la bu am, kenn ku nekk am noo waxe, maam Thierno am nu mu waxe. Ñu ne ko da ngaa faral diw, mu ne di dama ànd ak li Yàlla wax. Mooy monsieur su ko def loo aada, monsieur su ko parloo, monsieur su ko def loo nag. Ci dëgg gu mat lay doxee ak melokaan gu mat. Koo xam ne booy tudd na fi la jaamu Yàlla nga koy tudde, bu dee tab yaa ca raw. Cheikh Ibrahima Diouf nee na bu jamonoy weñ si ñëwee muy dëgër ak tar, Thierno Ibra Fati raw gaynde. Te loolu xoolal bataille bu ma sa am ci yoonu murit, xoolal ne maam Thierno riposté woo. Daaru ma naan gii ñuy nettali keroog bi ñuy bënn sàkketi sëñ Tuubaa yi ak di daj gaalam yi di tasaare bagage yi, maam Thierno nga yurub jukkeem di jàng Alxuraan.
Am na koo xam ne moo waxoon ne saa yu Sëñ Tuubaa déclaré guerre, bu yoonu murid doon déclaré guerre, wet gu Ceerno fa Ibra Faati féete du ma fa jëm, daana ngir ñaar. Keroog bi ma dóoree sama jaasi ji ci laatu sakket bi mu dagg ba wàcc ci Ceerno Ibra Faati laa yem, sama fos yi da koo xëpp suuf, mu ne xinnit xool ma ne ma acam foofu du fay, da nga ko war a def fii. Nee na jamono jàpp ma ba ma ñëw di ko yàlwaani fas, ma jox ma ñaari fas. Nee na ko rek genn kanam nga ma gisoon mu xinni ko ba ak bi ma ko yalwaan mu sarax ma, genn kanam googu laa gis ci Ceerno. Mooy njàmbaar gi ne ci moom ak dëgër. Xam nga nit dana kontaan, kanam gi muy bégee ak kanam gi muy tiite bokkul. Ceerno Ibra Faati genn benn fas la yor, benn kanam la yor. Moo tax Cheikh Ibra Diop nee na bu jamonoy tar ñëwee mooy raw gaynde, waaye bu jamonoy joxee ñëwee nag moo gën a tabe ñëpp. Tabbu yomba gis la ndax pénc mi fi lay ne. Nit dana tabe ba noppi juróom-ñaari bunt lañ lay tëj, am 10 garde, boobu tab neexut dara. Maam Cerno nag fii la nekkoon, ku ñëw gis ko. Fi ne am na koo dégg ñu naan tabe la day faj aajo, waaye fu ñu lay gisee juróom-ñaari bunt, 10 garde ak ñeent. Ah, boo tabee koy faj aajo. Borom daru nag ci pénc bi la nekkoon, ba noppi boole ci nag yamale ak njabootu jàmm, njabootu bopp ak njabootu ñëpp. Mësta parparloo. Borom daaru xamut ab dëkkandoo wala ku ñëw wala nangam, ñëpp la joxoon i cër, ñëpp la fonkoon ci boppam, ñëpp la boole woon ci boppam. Kon waxtaane ko wii nu def tey, suñu borom xam-xam yi ñëw andi ko, kenn ku nekk jàngat ci, man koo dégg, loolu lay jariñ. Fàttaliku leen, xam ne toll nañ ci jamono boo xam ne crise yi ñuy wax yépp, crise yi jikko yi yàqoo ko raw. Ana ngor, koo dénk mu war la, koo doyloo mu fàtte la. Xoola maam Thierno li ko Sëñ Tuubaa dénk, te moo ne mosoo dégg maam Thierno bu dul woon ak mën a, mosu koo wax.
Déedéet.
Mosoo wax bu dul woon ak mën a, danaan cell rek, lu waaye mën a waxit moom mu ne sëm màndu ca loola rek, te xam lam xam. Li ko Sëñ Tuubaa déy it, li ko Sëñ Tuubaa déy, xam nga sëñ Moussa Ka da wax loo xam ne wala falam gii lu ma ta waxtaane la. Bu Sëñ Tuubaa ne yowmal xiyaam ku ma wonu Rasuulaay doo ko gis, waaye ku ma Ceerno wonu doo ma gis man. Ah, loolu mat naa waxtaane de, mat naa waxtaane de. Loolu nag lu simple la fi ne. Sëñ Moussa Ka wax na ko, mi ngi ci biir wolofal gi, mi ngi ci wolofalu sëñ Moussa Ka bi, mi ngi ci biir wolofal bi. Léegi loolu ni ñu koy xamee mooy sëñ Muntaxa mi tey loo bari bari sañ-sañ garat ki ne ci buntam bi yor mbiram, boo jaarul ci moom doo yegg. Borom daaru day leen ni sëñ bi, day aminu si réem di mbiroom, mu wóolu ko ci léppam nag. Tey sëñ bi assuré na Ceerno àdduna bi mosu koo jóg. Rëbb moom nga wax bi ko sëñ mu daaw balla rëbbalee ba ñëw, lan la ko borom, lan la ko sëñ Tuubaa wax? Moodu de sa bàyyi, nit ñi dañuy wut àdduna muy wut Yàlla ba am na ko. Waaw, dañuy wut àdduna muy wut Yàlla ba am na ko. Te sëñ Tuubaa comme seeral ne am nga Yàlla, am nga Yàlla, ndax kooka day du ñii, du waxe bakkan, du jay kenn, du nax kenn, te li mu am ci Yàlla lépp du ko wut ba mu mat. Sëñ Tuubaa lu lay yéem ci baatinam, jikkoo ma ko raw. Jikkooy sëñ Tuubaa gën a yéeme yi ngay dégg, julli géej géej, biroom Ndar ak lépp, jikkooy sëñ Tuubaa gën a yéeme. Sëñ Tuubaa ngor gi rek wecc na diine, ngoruk sëñ Tuubaa rek wecc na diine. Te loolu feeñe na ci lu ko nit jëfal ak foo ca toll ak ni mën a mel. Kon borom daaru bu doonoon ustaasub sëñ Modou Moustapha jar na waxtaane, ndax toolu àllarba ba mu koy jëfal. Bu doonoon ustaasub sëñ Fallu jar na waxtaane, ndax moo leen jàngal. Bu yëpp jàllee, bu doonee imaam doy na. Bi sëñ bii dem kim ne ko toogal téyel ma, Metti woon na de.
doy na.
Te xam ngeen ne yoonu murit day wa fi baax di umma la yubin, bare na lu gaa yi gëstu de. Bi ngay xamee ne jàmbaaru maam Cerno, ah, bare na lu daan xew de. Histoire yi gën naa leer, nett yi gën naa fés, waaye serafot Cheikh Ibra Fati. Benn bis maam Cerno mbiram mën nañ ko génne ci penc bi, amul mbirum biir ak mbirum bitti. Maanaam lenn lu la nit naan bis ba maam Cerno ne nangam wala mu def nangam amul. Ñi kalaate kenn xamul nu mu toll. Maam Cerno mës ta kalaate, mës ta kalaate. Ma ne maam Cerno mës ta kalaate. Léegi-léegi ngay nettali histoire di ko wënga wëngal ak seet noo koy wodde ba mu des Cerno. Waxal nu la neexee, béréb bu ne toll, nam nekkee woon Touba, nam nekkee woon Daaru Salaam, nam nekkee woon Mbàkke Bari, nam nekkee woon Mbàkke Kajoor, ni mu nekkee Daarul Muxti, fu maam Cerno ma sa nekk amul loo naan at mii xaj na daa demee woon nii, booba yëf yi da koo jékku wutoon ak xameewu ko woon néeg ba dara nekkagul mook Sëñ Tuubaa ñuy ànd la wóolu Sëñ Tuubaa. Di ngàbb derub sa doomi baay bañ di la jàppee jaam fi moom. Du tëdd ci lal nga tëdd ci kaw, bu nekk ci néeg nga boof ci suuf, bu la yónnee nga daw, bu la santaanee nga dem yalwaanil ko. Te boobu wuuteegul barke bii di toppi amagul. Mën naa am it bokk na ci ñi mujj sañ ci dëkk maam Cerno. Daanaka bi muy sañ Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi jibi siwaat ba yëf yi lu bare ngi bëgg a nooy, ndax yoon wi ay étape la. Am na ñooñ bi ñuy jaayante dara amagul, am na ñoo xam ne Yàlla ubbi seeni kiiraay wan leen mbir ma ñu mën caa jaar. Ñi ko naw it ci ngay xam kan mooy maam Cerno, ñi ko naw ci ay melo ak i jëf ak i jikko ngay xam. Kon borom daaru, ah, ku ko Yàlla séddee War ngaa sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillah.
Modèle baa ngi noonu. Royuwaay baa ngi, delluwaay baa ngi, mooy champion bi. Moom la Sëñ Tuubaa teg, exposé ko. Nga xam ne tey boo jógee fële damaa bari xam-xam, boo ñëwee Maam Cerno rawul. Damaa mën a jaamu Yàlla, 80 at yu manqué, mosoo tiim, mosoo faat waxtu, mosoo ñaari yoon nga mës a tiim am ndox fay ko. Kenn mosulaa sàbbaal, mosoo jamañ ci lenn lu mën a doon, mosoo jëw, doo wax lu amul, mosoo tooñ, doo lekk lu xaraam, amuy bor. Maanaam baaxu Maam Cerno gi seetlu nañ ko li mu dajale lépp. Yii ma la wax, boo ci am jàmbaar nga benn rek. Maanaam boo góorgóorloo ba doo jëw, jàmbaar nga. Waaye fi ne mën ngaa sàmm lool, doo mën a jëw, waaye nag loo jëfandikoo jafe la. Ba nga boole daanaka li nga yor ci bor, boo fi bàyyi ko njaboot gi fi bàyyi yëpp ci fay la ñuy dëkk. Baa nga doon ragal boo xam ne nii ku la xeex nga wëy. Te bu ne borom daaru mësula rët, mësula tiit, mësula jaaxle, tooguñu ba àdduna neex rek lamp yi tàkk ak lu ne. Maanaam borom daaru dëkk bi mu doon dëkk dong bu du toon am lu koy yokkutal. Waaye xoolal ndeg me rab àll yeeg yi koy wër ak li mu mën a doon, fit yi mu taxawee ak li borom daaru jàmmaarloo ci nattu Yàlla, lim jàmmaarloo ci coonoy doomu aadama, lépp ñu sant yan ko borom Daaru Muxti. Mu boole muñ loolu lépp ba réussir total nag. Moo tax Yàlla fay na borom daaru yi nag. Yàlla fay na borom daaru. Inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Les bienfaits n'est jamais perdu. Kenn du jëf lu baax Yàlla di ko wëlbati. Moo tax yu fi Sëñ Tuubaa bu doon course, kenn mënta raw ci waxi kese. Dafa gis naa fu sëñ Bay Jaxate di waxee ne sëñ bi kenn mënu koo nax ba am ngërëmam. Waaw, ndax ay xol lay yër. Fi ne Sëñ Tuubaa mën ngaa dem di propagande ak seet ku ne noo koy dóore. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo dóor. Li may wax ne sëñ bi mbiram loo gis mu jox ko nit nungul. Sëñ bi mu ne su ko kort, dee su ko takk, dee su ko jat, mu ne su ko wérd, dee su ko baab, kenn mënu koo dóor. Sëñ bi lu leer lu ne man li ngay won nit ñi sax bu néew ci sa xol, sëñ bi danay won nit ñi ne li ngay wone néew ci sa xol, ndax moom ab xol lay yër, te xolu borom daaru daa set wicc ak Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Maa ngi tuub bu baax nag, bu kenn dégg wax ji nag ba jàpp ne dara la, fekk na day dëgg rek. Borom daaru moom ñëpp nangu nañ loolu ma wax ci moom, ndax foofu la toll. Di sant sëñ Abdou Samad nag bu baax, di ko gërëm. Cheikh Abdou Samad, taxawaay bii mu def ci émission yi ak taxawaay bi mu def ci As-Samadiyya am na solo. Béréb émission bi it, Cheikh Abdou Samad moom sëñ Modou Awa Balla, loo ngi sàkku ngeen ñaanal lu ci bu baax a baax, ndax sëñ bi li mu ci jublu rek mooy feeñal liggéeyub Serigne Touba ci ëtti Serigne Touba yi ak njàngaleem Serigne Touba. Ndax jumtukaay bu toll nii nga jël ko, liñ ci dépensé ci alal, bu doon kuy wut alal la, defe naa alal ju bari mën na caa am. Waaye coono yam cay daj fu mu am mu jël njabootam yabal lañ sëñ Mouhamed a ngi nii ak sëñ Baara, sëñ Niis Touré mais nga xam ne bokk ci magi taalibe yi. Ñun ñii mu boole ñu ci liggéey bi nga xam ne ndigal la, faaw nga taxawee ca nangam, ñu ñëw ànd ko. Lam ci jublu mooy yaatal liggéey bi sëñ Abdou Samad moom ku bëgg borom daaru la. Maam Thierno moom ko tudde ñi xam ne moom saa yoo toogee moom day wax, day dala koy leeral. Ah, Thierno de moom xam naa ne moom nag moom mbiram jaaxal na ma, maanaam Thierno da koy xalaas, Thierno nag de moom xanaa sëñ bi da koo nangam, sëñ bi da koo nangam, sëñ bi da koo nangam, tudde ko doom. Waaw, kon bëgg gi borom daaru, te borom daaru ku ko bëgg rek yomb naa xam. Fi ne ñaar borom daaru kenn mënta nëbb bëgg gi nga ko bëgg, waaye kenn mënta nëbb leneen lu ci ne. Boo dencee leneen it doo ko mën a denc, déedéet. Ndax borom daaru ku koy bëgg, bëgg piir nga koy bëgg, ku koy noonu it noonu piir lay doon. Maanaam noonontu déedéet, borom daaru kenn du ko noonontu noonu gu ndaw. Non, déedéet, déedéet. Borom daaru yii nii, maanaam wax ne maam Cerno daree tappale duggut ci moom. Bëgg bëgg gu wér baa mel neneen rek. Fi ne boo bëggee Cerno yi noonu lay mel. Day feeñ ci sa melokaan, day feeñ sa jëf, day feeñ sa jikko, day feeñ sa doxin. Waxuma bëgg ko ngir sa maam ndax jar na ko, waaye bëgg ko ngir sëñ Tuubaa rek, ni mel sëñ Tuubaa rek doy na ci nga war a bëgg borom Daaru Muxti. Kon Cheikh Abdou Samad mat naa ñaanal bu baax. Sëñ Abdou Samatum sëñ Modou Awa Balla, yow it noo ngi lay sant di la gërëm. Daaru gépp sagoo nañ la, yoonu murid yëpp sagoo nañ la. Léegi laa koy wax sëñ Mohamed Mbacké, ma ne ko ah, kilifa gu mat a ñaanal la ngi mu yàgg fi, waaw, ndax kilifa gu woyof la. Borom benn xam-xam dafa waxoon ne ñeent ngi nii jamono dina ñëw dana jafe lool. Sufyaanu Suuri moo ko waxoon, nee na jamono ngi ñëw xarit bu mat xarit dana jafe, xarit dëgg dana jafe, xarit boo xam ne loo ne mu ne ca, loo wax mu dëggu jafe na. Xam nga ba foo dee ma guddee fa xewee nga xam ne xarit amatul. Fee de foo dee ma guddee fa, ku la koy wax du sa xarit. Foo dee ma guddee fa wóorut, ndax xarit dëgg foo dee ma dee fa la war a wax xanaa. Waaye foo dee ma guddee fa, yow boo doon xarit nit, boo dee guddi gi nit ñi dañuy yeew nga guddi, loolu du ay wax. Maanaam pour xarit bu wér moo jafe. Ba ca topp mooy mbokk mu dëggu, mbokk mu dëggu loolu lu jafe la. Alal ju lew joo xam cosaan la, Sufyaanu Suri ko waxoon, nee na alal ju lew joo xam cosaan la, jamono ngi ñëw dana jafe. Da ngay gis ko xëy yorul la gàññ rek, waaye doo xam fu mu koy jële. Waaye la muy jafe-jafe nag ba mujjee mooy kilifa gu mat kilifa. Te sëñ Abdou Samad sëñ Modou Awa Balla mi kilifa gu mat kilifa la.
Mat na kilifa ci xam-xam, mat na ko ci baax, mat ko ci jaamu Yàlla, mat ko ci jikko. Tey jii waaye fam gii rek wane na ko, màggal gi ëllëg rek a ci dox, mu bàyyi jataay boobu yëpp ñëw toog si fii. Ak léegi nii sëñ Mouhamed dana ma man ne bëgg gi sëñ Tuubaa la ma yéeme. Waaw, bëgg gi sëñ Tuubaa. Waaw, am na benn bis bi ma ko jëkkee dem di ko nujji këram, am ku ma àndal, ma dem mu tàggoog sogom tur ay xéewal, mu ne ma dama laa ñeewant ndax li ngay jànkonteel ñun ñii la waroon, waaye nag dana am nu taxawee. Waaw, loolu nag noo ngi cey sant Yàlla bu baax. Sëñ Ahmadou, yow noo ngi lay sant bu baax, di la sagoo, di am mbégte. Day sama xarit bu yàgg sëñ Ahmadou, mook sëñ Ahmam ma jare sëñ Ahmad mais nag sëñ Tàkko laa ko tudd, ndax nee naa ko si texit gi sëñ Tàkko, maanaam ñaari tur laa ko booleel, sëñ Tàkko kan laa ko tuddee, mooy dama ne ko yaay sëñ Mor Kumba kan ak sëñ Tàkkoom Daaru Salaam, maanaam texit gi daa ëpp, ma tudde ko sëñ. Waaw, ma ne ko texit gi léegi nag nee naa ko ginnaaw sa koñ laa dëkk, maay chef de quartier bi, waaye ñoom ñi ci lii rek laa yàgg a xam ci ñoom. Ma ne ko sëñ Ahmad mii nag damay am lu ma ciy seere, mooy nit ku ragal Yàlla la, ku baax. Waaw, te man de ab donga laa, waaye donga laa boo xam ne kenn ku ma jaral toog di la wax lu ma xamul du ma ko def. Waaw, waaye dañ ko seetlu ci yow, yar bi ak baax gi ak woyof gi. Yal na Yàlla yàggal la. Liggéey baa ngi kawe, jam mbin ñaa ngi ciy jariñu. Waaw, te gis nañ ne mandute feeñ na ci, gis nañ ne baax feeñ na ci, gis nañ ne yiw feeñ na ci. Te man ku mu mën a doon, bu ma amee lu ma la jàppal, buñ toogee bu ma la ko mënta wax du ma la tudd. Waaw, maa ngi nuyu ñu doon wax laay wax, jàpp sama bopp moo demee ñibbi dem saa kër, ndax xam naa ne du ma wàññi dara, ndax wu yaakaaruma ne dama léegi laa ko ñi man ne damaa xamut man àdduna fi ne xaw ma ko, bu ma bàyyee mu metti ma, dama ko xamut. Léegi laa leen ko wax ci kër, ma ne damay toog di xalaat yeewu, koo xam ne bu ma meree woon dana ma wàññi dara, laa xamut daal. Bu may damay xëy yeewu di ko xalaat ba ngoon, kook bu ma meree dana ma wàññi dara, xaw ma ko, Yàlla xam na ko. Kon lu may wax nit rek dëgg la, waaye sa jikkoog sa yar ak sa teggin ñëpp bëgg nañ la ci, ñëpp fonk nañ. Yàlla na Yàlla ruse bàyyil ñu la fi ba ca kanam a kanam. Sëñ Bachir, sëñ ba xam lan, jërëjëf, sant nañ baax ci taxawaay bi ak jëf ji. Baal leen màq yéen ñëpp, lu des ci wax ji nag na ngeen ma ko jéggal, ndax fii ma dugg waruma fi woon a dugg, ndax yéen da ngeen doon wax bu dee lu ñuy bind, man li ma dund ci Cerno, man sëñ Mourou Muxtaar sama sëriñ, te moom Cerno lay dund. Cerno jooju nag man dama koy jéem a roy. Damay wax ne maam Cerno dañ koy roy ci fit ak njàmbaar. Dafa am ku ñëw kër ga léegi na ma sa wax ji laay roy, mooy da nga ne am njàmbar du juddoo daaru. Ma ne ko loolu moo wér, koo xam ne boo feeñee àdduna njàmbar ngay doon, doon ko ne sa waajur ëmb na la fiit ba nga toll ci weer da nga tukki, dana tukki ba nga juddoo fa ca àll ba door a ñëwaat. Mais ca daaru moom kenn du fi juddoo doonum yambar. Waaw, doo doonum yambar ci xam-xam, doo doon yambar ci jëf, doo doon yambar ci fit, doo doon yambar ci nangam. Benn mbokk dañoo daje bitim réew, mu ne man de daaru dama faa bëgg a ñëw jébbalu fa. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma waxuma la ci àdduna, waaye daaru dañoo tal ku dee. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma ñi nit ñi gën a taladi bitim réew barki dem. Mu ne ma ñi nit ñi gën a taladi moom la waa daaru tal. Mu ne ma damaa ñëw ab rob bopp, temps bi ñu jël ci jox ko néew bii gisuma koy def. Mu ne ma gars yi léegi-léegi suul ko, mbagg mi sax day génn daal di tàmbali daanu. Damay xoola daaru dañuy jël temps. Mu ne man doy man, nee na ñoom ni ñuy waajale doy na ko ba mu bëgg a ñëw jébbalu ci. Nee na xaw ma lu xew, waaye man naa jébbalu ci waa daaru rek ndax niñ mel. Kon nag jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Gana Messere Maxtaar ci synthèse bu am solo boobu nga xam ne def na ko ci mboolem waxtaan wi, di ko tàmbalee ci li nga xam ne moom la sëriñ Mahmadan indi woon ak li sëñ Ahmadou indi yëpp, macha Allah, mu am solo. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa kon damay jox sëñ Ahmadou mu daaneel kàddoom. Su ko defee bu daaneelee kàddoom, ma door a jox sëñ bi mu tàggoo, ma door a jox ki nga xamante ne mooy sëñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Modou Awa Balla, su ko defee mu door a yëkkati ay kàddu, ñu door a yëkkati jotaay bi, incha Allah.
Waaw, sëñ Koso, jërëjëf. Xam naa sëñ Gana de moom daal dinay tëj waxtaan wi, ndax ndeysaan kaddu yi pëstéefoon na te wér. Moom it ni mu ko waxee rek, meloom ak i jikkoom la doon melal. Yal na ko Yàlla gën a sàmm te gën ko taxaw te dox diggam ak mboolem yi xajamal. Moom it liggéey bu rëy lay liggéey ci yoon wi, yal na ko Yàlla nangu te mu yàgg lool te lépp ànd ak jàmm. Waaye lii mu wax itam ci borom Daaru Muxti rek moo ci wér. Borom Daaru Muxti moom day ko mat a gëstu, di ko mat a xam itam, di ko xam ni itam dafa mat sëkk ci ab murit, ci nekk royuwaay itam ci murit yëpp. Ba tax na mat nay gëstu, mat nay jàng, mat nay jàngale itam. Am na wet yoo xam ne itam ba léegi daanaka doon ko waxtaane, mooy meloom yi ak jikkoom yooyu yi nga xam ne tey melo yu kawe la. Sëñ bi tudd na léegi ngor gi. Ngor da doon lu fonk, Da ko daa melal, da ci daa tagg Sëñ Tuubaa, daa xam ne Sëñ Tuubaa day ku gore, waaye moom it day koo xam ni ku Yàlla bëggloo ngor la. Daana wax ne man ñaar rek laay ñaan suñu borom, mooy diine ak ngor. Da daa wax sax ne bu ci benn naree manqué nay diine ji, waaye ngor gi moom, ngor mënuma ko ñàkk. Ngor googu nag moo tax moo jur taxawaay yii sëñ Gana doon wax, te mooy sellalal sëriñ bi ci saayir ak ci baatin, nekkal ko itam ci lépp, te mësu koo mësta dellu ginnaaw, am di nit ku am sutura itam, te mën a nëbb mbóot, man ko denc. Waaye am na yeneen wet itam yoo xam ne itam xëy na waxtu wi du ko mane, mooy tabe gi sëñ bi juñu na ko, na doon ko jëmm ju tabe. Maa gis Cheikh Mouhamad Abdul Alawi biñ ko dencee dafa wax ne fa dafanu xayra jawaadin mu'ti, mooy gaa ñi suul nañ ab tab, maanaam gaa ñi suul nañ ab tab. Sëñ Mamar Sëy lampum njàmbur mu baax moo keroog biñ ko tàggee dafa wax ne ayibra alladi ma zaala linnaasi farxatan walaw laahu daamal kullu fil faqri wal jahli. Maanaam Ibra bi nga xam ne mbégte la woon ci xolu nit ñi, moom la doon def ci xolub képp ku mu jëflanteel. Kookee ngeen wax ne moo noppalu. Kooku kan nag moom kon mooy borom Daaru Muxti, Yàlla na ko Yàlla fayal. Te ni ko sëñ Gana bu jeexale rek, sëñ Abdou Samad itam noo ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom la koy taxawee. Moom day ku bëgg sëñ Tuubaa te jeex ci moom. Loola képp ku jëflanteeg moom rek xam nga ko. Bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa nag moo sar ba lépp loo xam ne alali sëñ Tuubaa la, wala mbirum sëñ Tuubaa la, wala kooku sëñ Tuubaa la, mu fonk ko, bëgg ko, jàpp ko te Yàlla tax. Am yitte itam liggéeyu sëñ Tuubaa bi mu feeñalaat ko, te loolu mi ngi ciy dox jéego yoo xam ni moom fam ci jógee ba fii mu ci agsi, wane na ne maanaam Yàlla rek moo tax muy def, ak jëmmi sëriñ bi ak bëgg koo liggéeyal. Ndax li muy sacrifier ci alal ji ak mbir yu baree bari yoo xam ne da koy def ngir Yàlla, loola du ñëpp ko man. Bu ko ñëpp mënee itam, am na ñoo xam ni loolu daal, loolu moom xol bu rëy lay, xol bu bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg wér moo ko man. Kon moom it noo ngi ñaan suñu borom sàmm ko te dolli ko kattanal. Sëñ Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou, waaye turandoom itam sëñ Abdou Samad mu sëñ Modou Balla itam, nii ko sëñ bi sëñ Gana waxee léegi, jëmm joo xam ne noonu dañuy roye ci moom bëgg Sëñ Tuubaa, di ku jeex ci sëriñ bi, koo xam ni yaakaar naa daaw wala daaw jéeg nee naa ko yow de yaa fi des ci gaañi. Ba tax na moom noo ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te gën ko sàmm daraje Sëñ Tuubaa. Noo ngi delloo jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké, macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan suñu borom mu defal la tawfiix bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee rek, mbokki taalibe bi yëpp fu nu mën a nekk ñu ngi lay maase di la ñaanal ci xam-xam bi nga xam ni suñu borom defal na leen tawfiix nga leen koy jox, te dafa mel ni waral nañ ko wuti fu baree bari, te tey nga leen koy yombalal, moo xam ci biir réew mi la ak bitim réew. Di la ñaanal suñu borom defal la gudd fan gu ànd ak wér, ba lépp loo xam ne yéene nga ko ci liggéeyal Serigne Touba rek nga def ci lu kawe sa njort. Loolu ñu ngi koy ñaan sunu borom moo ko am, Yàlla na nu ko boole may ci barkeb Serigne Touba. Di nuyu bu baax bokk yi yëglu yëpp rek, ni ma ko waxee du neex a lim, waaye foofu waay nekk rek ñu ngi lay bàyyi xel, di bàyyi xel it bis bu tedd bii nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ñaari jàmbaar yu tedd yi daje woon nañ ko, te muy ginnaaw tàqalikoo gu yàgg goo xam ne du tàqalikoo, waaye ci bis boobu nga xam ne nag ci lañuy fàttaliku borom Daarul Muxti di nisfu Saabaan, di bis bu bari ay ngëneel, ñu ngi leen ci ziar bu baax. Waaye waxtu wu nekk ñu ngi ñaanal équipe bu Samadiyya bi nga xam ne ñoom lañu àndal, ñuy ay ndaw waaye day jàmbaar, Sëriñ Mor Mbay nekk seen kanam tey, macha Allah, di liggéey liggéey bu ama am solo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbokk yi nga xam ne ñoom it fekk si nañ jataay bi te benn ànd ak seeni kilifa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, te ñu ci bari doon ay jëwriñi daayira, doon ay kilifa, ñoom it ñu ngi leen di sant. Waa ahlu café bi nga xam ne mooy waa kër Soxna Maam Issa Mbàkke, gis nañ taxawaay bu rafet bi nga xam ne seetlu nañ ni màggalug daaru saa suy jub si rek, gis nañ taxawaay boobu la ko tàmbalee ci mbale mi lañ koy tàmbalee, ñëw fi ànd ko ak ñun ba ci jeexital bi. Gis ngeen noonu ñu doon defar xéewali café yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di santaat sëñ Koso Mbàkke moom sëñ Xaalit, moom lañ ñu boole lan moom sëñ Abdou Khoudous, Ñuy taxawu émission bi. Di sant bu baax sëñ Mouhamed Mbacke, ndax ci loxoom la ko sëriñ bi tegoon, moom ak sëriñ Gana Messere Maxtaar mi doon wax. Sëriñ Gana, yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax, suñu borom defal la gudd fan ak wér. Damay wax ni yéen ñi nga xamante ni Yàlla daa dogal ñu leen di tudd, di tudd borom daaru, nun dongo yu ndaw ndawaan yi ay fierté ngeen ci ñun. Waxtu wu nekk ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér te àggale seeni mébét ci barkeb Sëñ Tuubaa. Xam naa kon damay jox sëñ Mahmoudan, su ko defee mu indi kàddu yu tàggatoom, ma door a jox ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Samad, su ko defee mu door a indi ay kàddu, ñu door a yëkkati jataay bi, incha allahu taala.
Ok, sëñ Koso, di sant bu baax rek, dolliwaat ak cant bu baax ci suñu mbokk, suñu mbokkum taalibe, di suñu xarit, di koo xamante ne moom itam ku ñuy bàyyi xel lay doon, muy sëñ Gana. Ndax lii mënu fi tënkal lépp, ni mu ko waxee, mënu ma ko, sëñ Ahmadou mënu ko. Boo nu doon binduloo bu subee it mën naa am nu xaw a sonn tuuti, te loolu du ni ko mën a tënkee. Ñu koy sant bu baax, ndax moom ni ma koy waxee mooy fierté la ci rek ci kër gi. Moom foo ko dégg rek sa xel day dal, foo ko dégg rek da ngay xam ne kii moom, ni mu doon waxee borom daaru, ni borom daaru moom produit wu Sëñ Tuubaa la, waaye moom it produit borom daaru la. Sa xel day dal lool. Kër gaa ngi fii, fi lay màggale, fi lay njaboot gi yëpp nekk. Kon moom fii ci biir njaboot gi la bokk. Di sant bu baax, di wax ni ko sëriñ bi tëje rek, sëriñ Abdou Samad, di ko santaat bu baax moom itam, ndax lii mu def dafa am solo. Ndax gis nga borom daaru, ni ko kilifa yëpp daan waxee, sëñ Gana wax na ko léegi ci biir waxam, dafa naqaree waxtaane, dafa naqaree waxtaane, waaye neex a waxtaane, waaye it dañ ko war a waxtaane. Maanaam dañ ko war a waxtaane, ndax mooy produit bi nga xam ne bu ko murit yëpp déggee, maanaam ngir ñu jëfandikoo, ngir ñu mën a dem, day yomb lool. Maanaam aw yoon wu yomb la ci côté boo ko nattee rek nag. Boo ko nattee ci diine ji, boo ko nattee ci sariya bi, boo ko nattee ci taalibe gi, boo ko nattee ci pasteef bi, foo ko natt rek day mat sëkk. Borom daaru kaamil la, nit ku mat la. Kon nanu ko nii ko sëñ Abdou Samad defee ba ñëw fi di ko jàngale, lu am solo la loo xamante ne buñ ko bàyyee xel rek te continuer ci te wax ko nit ñi, nit ñi mën nañoo jariñu ci moom. Ndax moom njariñ la lu fees dell loo xam ne buñ ko nattee rek kenn ku ci nekk dana ci mën a jariñu. Kon ñoo ngi sant bu baax it sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, ni ma ko waxee woon léegi ne moom am nañ yaakaar ci ne sët yooyu sëñ Tuubaa doon wax ca la bokk. Ndax lii muy liggéey ak lu rafet lii muy def, loo xamante ne jamono da koo laaj fii nu toll. Ndax guddik tey gii xam naa ne ñu baree ngi nekk ci gox yu bari di jariñoo tey ci lii nu nekk. Loo xamante te mu ciy daj coono boo xam ne nun ñëpp ko xam, ndax wàllu média noonu xam nañ ko. Daanañ ci yëngatu ba am nañ ci yu bari yuñ ci xam, waaye wóor na ma ne lim ciy def ci alalam, lim ciy def ci dooleem, lim ciy def ci kàttanam, kenn xamul nu mu toll. Te Daaru Muxti gi moom lu fi xew day daal di woo ñëpp ne leen nañ dem ba lépp lijjanti ko ñu door ñëw, ndax xam na fii moom lim fi am xam na ko, lim fi doon it xam na ko, te jëfe na ko bu baax a baax. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant bu baax sëñ Abdoul Aziz moom sëriñ moom, di sant bu baax sëñ Abdou Samad moom sëñ mu daaw Balla, nga xam ne moom itam niñ koy waxee fii ci diine ji ak dëkk bi, wax dëgg Yàlla xel yëpp dal na ci jëmmam, ndax bu ñu ko gisee moom itam suñu xel day dal, ndax li mu représenté fii ci kër gi. Di sant bu baax it sama mbokk yi nga xam ne samay rakk lañ ñoom ñëpp, di njabootu sëñ Xalit, di wax ne dëkk bii moom xel yi dafa dal, xel dafa dal, xel daf fee dal, ndax sëñ Koso ñoom, sëñ Mahmoudan ñoom, sëñ Abdou Khoudous ñoom, sëñ Xaadim ñoom, nii ñu ko defee yëpp, même bi fi sëñ Basanta Ñang di nekk noonu lañ ko doon defee. Ñoo daan ànd ci xew yi, ñoo daan ànd ci événement yi. Bi fi sëñ Sabas nekkee nii la meloon, bi fi sëñ si Xaddi nekkee, bi fi sëñ Abdou Khoudous nekkee, bi fi sëñ Mouda Balla nekkee. Daaru Muxti moom benn bopp la, borom daaru ci loolu la yaraay njabootam. Sëriñ Abdou Samad mii toog ci kaw tey, nun nu toog ci suuf, wóor na ma ne rakkam yi toog ci wetam yëpp ñoo ko gënal boppam. Mën naa bàyyi ay soxlaam yëpp dem ci ay rakkam ba keroog ñu noppi. Te boo ko génne woon ci sëñ Abdou Samad, njaboot gépp noonu lañ mel. Moom it sëñ Xaalit tamit bi mu ñëwee, njabootam gi yëpp noonu lañ mel. Respect bu mat sëkk, maanaam yaru, ami teggin, jaxaso, mën a jaxasoog ñëpp. Loolu it ndimbalul suñu borom la. Ndax ni ma koy waxee ne sëriñ bi moom fi mu toll nun ñëpp ci war a jàpp. Ndax dama koy wax ci jotaay yu bari, ma ne lii li tax mu am solo ba sëñ Abdou Samad def ko bañ ciy joxe ay message, day message yu ñu war di jàllale lu baree bari. Gis nga fi mu toll, ku toog sa kër, ku toog sa kër di xalaat ne naa toog wala naa noppi ndax sëñ Xalit yàqule wala mu def nangam ak nangam, yaa ngi yàqal sa bopp te yëgoo ko. Gis nga nun njabootu sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa waxoon ci dénkaaneem boobu mu waxoon sëñ Modou Moussa bi fi sëñ bi jógee te borom daaru dénk ko, di ko wax ne ko gënoo fi bàyyi wala boog boo fi gënee bàyyi nag ak dénkaane ba ma àgg na mu ko waxee, du ma ci jaaraat sax, waaye Gis nga loola day lu am solo loo xam ne ñun njaboot Sëñ Mor Anta Sali, lu nu am ànd na ko may. Lu nu am ci àdduna ànd na ko may. Bu nu àndee kenn mënalu nu dara, bu nu tàqalikoo ku ñëw te ku ñëw man ci nu dara. Loolee nag borom daaru da koo jëmbat fii ci dëkk bi fii ba nga xamante ne fi mu toll koo ci gis gis nga sa morom, koo ci gis gis nga ka ca gis. Sëñ Xaadim Mbàkke Anta ñoom ñi fi nekk, moo mbooleem njaboot ñi fi nekk, du ma lim ndax boo limee rek da ngay juum. Waaye fii moom am xel dafee dal. Ndax fi mu toll boo demee kër sëñ Basanta Ñang njaboot sëñ Xaalit nga fay fekk. Boo demee kër sëñ Xaalit njaboot sëñ Mudaa Ball nga fay fekk. Foo man di dem tey sëñ Abdou Samata ngi nii, sëñ Xaalit nekk fi, lépp luy diine ci dëkk bi moom mi moo ko yor. Moom mi moo ko yor. Te nekkul ne sëñ Xaalit dafa amul doom ju jàngut wala daa am doom ju xamut. Déedéet. Waaye ñoom dañoo xam ne li fi nekk lépp day benn. Li fi sëñ Mudaa Balla jëmbatoon loolu moo fi nekk ba tey jii. Ndax sëñ Mudaa Balla nekk na fi ba jóge fi, ñëpp xam nañ ne sëñ Mudaa Balla daanaka maam Thierno la ko ñëpp jàppe woon. Bàyyi la woon boo xamante ne moo tax ay njabootam yëpp ñëpp ay waajur lañ leen jàppe. Moo tax dëkk bi mel nii mu mel. Kon nag loolu message la bu may joxe boo xamante ne nun ñëpp nañ ko bàyyi xel, sëñ ko sa ñoom ñëpp nañ ko bàyyi xel. Li nu am daal dëgër na. Te am na fu bari fu mu nekk, nan ko fa teg. Nan fexe ba sëriñ Xaalit mii fi nekk, luy bëgg-bëggam na doon suñ bëgg-bëgg, luy bañ-bañam na doon suñ bañ-bañ. Ñun ñëpp nañ ci maase woo. Buñ ci maase woo, bu amee ndam, ku bokk ci Cerno ku ne da nga am ndam. Buñ ko deful, ku bokk ci Cerno ku ne bis bu ci amee dara it, ku ci bokk ci Cerno na nga xam ne jël nga sa wàll ba mu fees dell. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Tubaarkalla. Jërëjëf sëriñ Mahmoudane, ñu ngi lay sant bu baax yow di la gërëm, di ñaanal sa waajur wu tedd wa sunu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem, ci barkeem sëñ Tuubaa ak mbooleem njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Am na solo noonu nga ko indee, te yaakaar naa ne loolu la ñuy séentu ci daaru, ndax benn bopp la. Macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawféex bu baax a baax. Ñu ngi nuyu bokk yëpp. Sëriñ Mbàkke Mbegere maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Sëñ Thierno Badiane xasida moom it maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Soxna Aram moom it teewee na jataay bi, ni ma ko waxee woon rek, bokk yi topp jataay bi bari na lool, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Sëñ Mouhamed ñu ngi santaat bu baax ci ni ma ko waxee, di ko yóbbanti sëriñ bi de, xam naa sax mi ngi koy seetaan, moom dara du ko raw ci télé bi. Ñu ngi koy sant bu baax, waaye di ko ñaanal moom sëriñ Abdou Samad. Xam nga waxtu wu nekk damay am kaddu yu may fàttaliwaat. Sëriñ Muntaxa bi muy def kàddoom yu jëkk yi dafa am lu am solo lu mu waxan, loo xam ne dama gis ni sëriñ Abdou Samad taxawaay boobu la am. Sëriñ bi day indi moom ci boppam ba wax ni Muntaxa ngi nii, waaye dafa wax ba ne jataay bii de sama xel musta dem ci tooge ko, waaye dafa am lu mu ca teg, dani waaye sama xel musta jóg mukk ci luy jëmale yoon wi kanam. Ci la wax teg ci ni sëriñ Tuubaa it ñëwuma ci kenn, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Sëriñ Abdou Samad waxtu wu nekk mi ngi xool lu jëmale yoon wi ci kanam. Man defe naa nag, man dama xam naa nag man borom daaru lañ ma tuddee, waaye wax dëgg Yàlla gis naa ne ci waajtaayu màggalu borom daaru lim ci def ci ay jàngale, lim ci joxe ci ay salaatu ala nabi, damaa jëlale télé bi. Télé bi moom diirub yaakaar naa ne ñaari weer a ngi ñuy def ay émission ci moom. Loolu te yaakaar naa ñu nekk daaru ñëpp wóor na leen. Waaye ba ci tey jii rek yaakaar naa am na ñaari mbir yoo xam ne da ko defaat, yóbbantewaat ko ngir nit ñi man koo ñaanale borom Daarul Muxti. Loolu mooy wane ne moom yoon wi moo ko ñor. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko gudd fan gu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal équipe bu Samadiyya bi. Ay ndaw lañ waaye dañ ay jàmbaar yoo xam ne damay wax ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo ne sunu ginnaaw. Nga ba leen gisee ne ñoom nekk ñoo nekk ci ginnaaw, ñun ñuy feeñ, waaye ñoo tax ñu mën a feeñ sunu njàmbaarte ak waxtu wu ne taxaw gi ñuy taxaw ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant góor ak jigéen. Soxna yi tey soxna Aram moo ñëw, waaye di sant ñëpp ci njiitu sëriñ Mor Mbay, sëñ Jibi ak borom fekki daara, macha Allah, di leen sant bu baax a baax, di ñaan sunu borom defal leen tawfiq. Waaye du nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp émission bi, mbooloo mu bari la, waaye ñoom ñëpp rek ni ma ko waxee day mel ni bu ñu limee dina am ñuñ bàyyi, te kon day mel ni dañoo jël nii. Te sëñ Gana li ci gën a yéeme mooy émission bi jëmmi YouTube, xam nga moo gën a jafe YouTube, xam nga nit ñi dañuy teg rek xëcc téeméeri nit dañ ko doon topp yoo xam ne ñoom ànduwuñu, dañ koo topp, ñoom di ko topp waxtu, di ko topp ba nii may waxee ak yow. Loolu kon mooy wane ni diiwaanu Muridina am na fu mu toll nit ñi, waaye Ceerno am na fu mu toll nit ñi. Damay wax ne Yàlla fay na ko nag. Jumaamam ji ku jub dëkk bi xam ni Ceerno suñ borom fay na ko, waaye ku ci dugg di nga xam ni suñ borom fay na ko, waaye ku jaxasoo kenn ci njabootam di nga xam ni suñ borom fay na Ceerno. Kon maa ngi jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp suñu borom dafa leen tawfiq. Damay jox rek sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mudaw Balla, su ko defee mu indi ay kaddu.
Incha allahu taala, sëñ Koso, ñu ngi sant bu baax ci taxawaay bi. Kon ñu bokk teewlu sëriñ Abdou Samad, incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbooloo mépp, maa ngi siyaare ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ñëpp. Yëkkati kàddu cant, kàddu ngërëm yoo xam ne ci sëriñ Xalil la jóge jëm ci yéen ñu taxawal jataay bi ak ñu doon waxtaan. Waaw, waxtaan am na solo lool, am njàngat bu bari jëlees na ko ci. Xamoon nañ waaye gën nañoo xam. Waaw, jàpp nañ waaye gën nañoo jàpp. Waaw, léegi ba ñëw rek la suñ bas woo, suñ bas Abdou Xuddus ne ma bëggoon naa ñëw waaye foo teew rek doy na ma. Waaw, mën naa teew naa fa. Da caa teg li sëñ bi wax léegi na ma sëñ Abdou Samad moom mu le moom sëñ Souhaïbou ku bëgg borom daaru la. Moom sax moom waxal na moom moo wax ne ma am na doom ñu tudd borom daaru, ba ñëw la ma ko ne doom jox tudd borom daaru. Dañ koy siyaare bu baax di ko ndokkeel, xam ne yoon wi ñor na ko lool. Ak ñi sant Yàlla bu baax, di gën a sant kilifa gu mag mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké. Waxam ji ma waxoon ci màggal, yaakaar naa ko Tabaski, wax jooju lépp feeñ na tey. Benn rajo nekkoon Sénégal, ñu ne ak moo ko teg fa seen éma ñu ne fa luy jàll ñoo koy jàll, lu naqar ñu téye. Boobu jamono def nañ murid xamuñu dara, ndax ñu fa tegoon loo tax kenn du feeñ. Àggoon sëñ la àggoon ci ne bu fekkee dañu jàpp ne bokkuñ ci rajo ba sax, ñu bàkku ne rajo ba ci Mali wala feneen. Wax jooju xaal sim la waxe waxam jooje xaal joojee mu indi rajo yi tey ñuy dem ba ab sëtam, ab doom, sëtu Sëñ Tuubaa am télé boppam. Loolee kon xam naa sëñ la def na ci dara, ñu ngi koy sant moom itam baax. Ñaanal sëñ Moustapha ci taxawaay bi ak doxin bi. Waaw, sant ñun waxtaan ñëpp, sëñ Mamadou Mbacké ne yow fi ñor na ko loolu ndax Italie la nekkoon doon liggéey, am fa doon fa kilifa. Dem naa fekk ko fa, ñu nommé ko, ñu envoyé ko fii ci Tunisie, mu ne fa benn yor benn fabrique, xeex yi bàyyi lépp ñëw di liggéeyal sëñ bi. Waaye liggéey bi daa gën a wom. Bi ma jàngee ba ñëw, damaa dem siyaare sëñ Saliou, sëñ Modou Moustapha, ñu toog di waxtaan. Bi muy ne Égypte nekk fa ambassadeur boobu ma nga fa, mu laaj ne ma ba nga ñibbisi ba ñëw loo def? Ma ne ko damaa ñu far féeteeg sëñ bi rek. Waaw, man nag liggéey man liggéey si laa nekk. Mun ma yaay waaw, ne boo xamoon ne fi lay mujj defoon naa ko bu yàgg. Ne ma fanweer at ak nangam def naa ko ci àll bi, waaye fan yëpp lépp rëccu naa ko. Waaw, lu bari rëcc na ma. Waaw, loolu sëñ Saliou mosuma ko wax. Waaw, sant sëñ Amadou Mbacké Alfahima moom suñ Gana Messere. Waaw, moom léeg-léeg dañuy waxtaan lu bare bare, loolu dox sama diggante ak moom. Mas naa wax si muy ne ko Yàlla bu ma laajoon lu ma la defal nga ni ma ko sante, ma ne ko mbokk gi ma booleeg moom ak mbokk. Waaw, sant na ci Yàlla baax. Nit dana sant Yàlla ci bokk gam bokk ak niw bokk Yàlla boole bokk boole bokk. Nit dana xarab ngir nit bokk ko Yàlla bokk boole koo xam ne melul noonu. Moom nag sant nañ suñu borom ci melokaan bi ak bokk yi. Waxtaan yi moom dafa yaatu ba mënees su tënk lépp, waaye man li ma ci jotu jàngat ñaari mbir la. Mooy li ko sëñ Gana waxee rek. Waaw, sëñ Tuubaa moom moo fabrique Maam Cerno Ibrahima, mu ngi la móol rek. Barab bi nga dugal mool bi yaa ko yaa tas sa bopp. Mool ba nga njëkk mool bu génn rek, mool yi ñëw noonu lay mel. Waaw, sëñ Tuubaa loolu def ak sëñ borom Daaru Muxti. Waaw, la mu bëgg mel moo ko def, ne ci moom la def ci moom. Waaw, wax nañ njàng mi xam-xam maa ko def ci moom, waaye ngor gi ak jom ji ci laa ko fekk. Loolu sëñ Tuubaa na ko Maam Cerno Ibrahima. Waaw, muy la am solo. Nit bu amul ngor du ko fa defar, boobu jom du ko fa defar. Waaw, boobu jom du gore. Waaw, te gore ku gore du ko ne rek des soo mën a teg ci yoon. Sëñ Moussa Ka daa wax ne ci maam Cerno Ibrahima goreel na jaam ya, goreel na gor ya. Waaw, ne ko man ko maam Cerno kon defal lu jafe. Xam nga goreel jaam yomb na. Waaw, ndax boo amee sax jënd ko may ko mu dem, mais gore as gor moo jafe. Di ko def mooy kenn ku ne la nga am nga ko xeeb, la sa morom rek nga teg bët. Fekk loolu nga am gor, ngor du am. Ma coon ne goreel na jaam, goreel na jaam, goreel na gor ya. Waaw, ma ko def lu jafe lu am solo. Li si gàll junj léegi ci yoon Ndar bi dama cey jàngat lu am solo mooy xam-xam da cey feeñ. Xam nga maam Cerno Ibrahima bi mu ñëwee, ki doon interprété lam doon wax, li Maam Cerno wax mu koy tekki, bokkut ak la Maam Cerno wax. Mais xam-xam bi Sëñ Tuubaa def ci Maam Cerno Ibrahima, dafa xam ilmu nafs, dafa xam sax seen nit. Maam Cerno yaakaar naa li mu gis tubaab néew na, li mu gis tubaab yaakaar naa néew na lool. Waaye bi muy wax mu koy tekki, kanam gi mu soppi ko la xam ne kii mer na, te li ma wax jurut mer. Waaw, daal di wax ne kon kii li may wax man kii bokkut li ma wax, nañ indil keneen. Waaw, ñu benn interprète indi ko, mu wax, mu tekkil ko. Tubaab bi doo dal ne ah kon ko lii nga wax moom maa ngi door xam ne wax. Léegi sëñ Gana wax léegi dëgg, daf ne ko ndax boo demee dana ñëw, boo demee dana ñëw, boo demee dana ñëw. Waaw, loo ko wax. Man ko mën naa ko garanti, boo demee dana ñëw. Mu ko yebaloo naa ñu ko jàppi. Waaw, danaa yëbal trek dem, bu dikkul ñu war ko fekk jàpp ko. Te loolu da ci am lu sew sew bu ci ne boo xam ne lu mat a bàyyi xel, ndax tubaab bi bu mu tax jàpp kilifa ñëw ci këram wala njabootam, dañ ko ihaana, dañ ko humilier. Waaw, dañuy toroxal ci kanam njaboot. Waaw, bi ñu jàpp Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Bari, fekk ñu jàpp benn kilifa Pulaar, ko Cheikh Amadou Ba, mi dëkkoon Nganaado, bi ko jàpp ci digg pëncam, digg ay taalib, nañ ko tënk, yeew ko ci digg naaj, yéen ko ci naaj bu tàng bi, bu jant bi so ñu ko yóbbu. Mën naa am anam boobu ñu dox kooku, mën nañ bu ñëwoon Mbàkke Bari, mën nañ ko jëmale ko sëñ bi. Loolu bu am fa la yoon war di faye. Waaw, ndax taalib bi du gisaat mukk Sëñ Tuubaa ñu koy def loolee. Kon Maam Cerno boobu doon ndam li njëkk def ci lu ëpp solo, fexe ba éviter catastrophe bu nar am, fexe ba amut. Waaw, loolu lu am solo lu mat a fàttaliku la. Beneen ba ci des mooy bi tubaab bi ne dañuy wax si tubaab da ngay bind ay soldaar, sëñ bi gàntu. Man du ma joxe benn nit, du ma ko joxe. Ne ko tubaab bi xeexul jihaad, ñi ma àndal duñ samay jaam, benn nit du ma ko joxe. Tubaab bi ne kon dañ koy génne waat yóbbu ko Madagascar lañ ko yóbbu. Te maanaam hijra définitif lañ ko def, maanaam dañ ko jël njaboot yëpp, comme ni américain lañ ko def, du ñëw Sénégal. Maam Cerno lu kenn du ko seetaan. Sëñ Tuubaa at bi mu toll, kenn du ko bëcc bëcc yóbbu ko Madagascar. Waaw, daal ne daal jóg bind ba moo ci bopp, mu bind ay soldat boppam, bind ay nit, ay soldat, bind ay doom, bind ñeneen ñu bare bare. Bind ba ñëw ñaare bay sol yére yi dañ sol. Sëñ Tuubaa doo yëg ne cool yi mu doon ñu ko coroo de mooy bind soldat. Waaw, Maam Cerno bind soldat yëpp, ñu sol yére yëpp, ñëw ci kees woo ko si man ko gaa yaa ngi nii. Waaw, dañ nag leen Sëñ Tuubaa julee la, ñaanal ñu door a dem. Xanaa Sëñ Tuubaa da ko mën ci boppam loo xam ne lu mu am lu ne sañ saa jëm na, sañ saa def, sañ saa dindi. Waaw, loolu kóolute ko waral ak yàgg gi. Waaw, waaw. Lu mu def, lu Sëñ Tuubaa def rek, am na, am na, am na. Te it xam nga sëñ moom dafa jéggu kaañ. Waaw, waaw. Xam nga waxin wax dafa jafe. Waaw, ndax daa ñuy critiqué ñoo bàyyi, bu doon ci wax yi da nga naan du nit. Waaw, dafa jéggi martaba nit. Waaw, waaw. Xamul li man, xamul li man. Jàppale na ci boo ne ci ñëpp. Waaw. Léeg-léeg mu santaane loo xam ne dafay diis ba nit ñi xam ne mënuñu ko, mais kenn du gàntu. Waaye xam nga li ëpp solo booy am koo xam ne da lay respecté ba ñemee la bokk. Waaye Maam Cerno ci karaame Sëñ Tuubaa la bokk. Xam nga li gën a danger mooy mer, gërëm naa ngërëm, mer ci topp. Ko ku wóolu nga koy wax, ndax nit soppi ko da ko yomb. Waaw, man naa def loolu, seetlu si xel lool, suba def loolu naqari. Waaye xam ne ba du tukki du ko def loolu naqari. Loolu xam nit fi la mën a yem. Waaw, waaw. Kon Maam Cerno moom fi ne man jar na jàngat. Waaw, jar na tagg, wax dafa xaw a jafe. Waaw. Dem nañ ba njàmbaar kenn ñëmatu ko wax. Boo nee diw jàmbaar, ñu ne kon diw ko tax di wax, boo nee diw daa baax, ñu diw ko tax di wax. Waaye nag am nañ benn avocat bu ñu si wax ne mu ñu koy sant bu baax ci Yàlla jox na ko fit. Am nañ défenseur boo xam ne Yàlla moom, waaw, am na solo ci yoon wi. Yoon wi day laaj pànk léeg-léeg, am pànk da ciy baax lool. Waaw, ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, waaw, di feddali kóllëre gi, jàpp suñu mbokk yi moom, dañ ko di sàmm baax a baax a baax. Dëkk bi nag am na yaakaar, wax dëgg Yàlla, ndax bari nay kuréel yoo xam ne ci lu baax lañ nekk. Waaw, ñi ngi koy defee, ñi ngi defee, ñi ngeen jàpp ne, ñi ngi jàpp ne, yu bare bari daal ci loo xam ne léegi sax da ngay dem ba bëgg a tiit, waaye bu leen xalaatee rek sa xol sedd. Fitnatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan, dafay bari ci dëkk bi. Kon sëñ bi, sëñ am sant nañu bu baax, sëñ Mamadan Alfahima, sëñ Gana Messere, sëñ Koso, ñu ngi lay sant. Njabootu si xel yëpp sonn nañ ci lu waaw, ñu ngi sant bu baax. Nii la mbir mi mën a demee. Ñu ngi sant mboolem ci tur sëñ Xaalis, ñaan màggal gi dugg ci jàmm, sax ci ndigal, sax ci kilifteef, nangu kilifteef da am solo. Réew mi cat li ñoom cat ñuy bëgg a dugg, cat ñuy bëgg a dugg, ñàkk kilifteef dafa metti. Li gën a danger ci réew mooy borom barke bu kenn yilifut, loolu lu garaaw la ci réew.
Mbooloo toppaloo loolu wax ñu def ko, wala mooy leen mooy Yàlla sax mooy Yàlla. Waaw, wala mooy leen sax mooy Yàlla. Te kenn du la dëgg la nga def, kenn du la tere nga bàyyi. Loolu lu garaaw la. Waaw, lu garaaw garaaw la. Loolu moom wutam te wutam daaw ku lu tudd maam Cerno di tudd rek waroo mel noonu. Waaw, dañu fàttali maam Cerno ci nangu ga, fekk maam Cerno ko ci gëm gi sëñ bi ak respect bi. Waaw, li gën a jafe ci nit mooy ànd ak nit ay at te bis boo xéemal te tey ko mas a gis extraordinaire. Waaw, Sëñ Tuubaa 10 at la ko la maam Cerno Ibrahima fu ne fa dem loo naa lañ ko def, waaye mënu ko jéggi lu toll ni centime. Waaw, baa ngi ci wax misaal ci lu gàtt rek te tëj. Aha, ok, waaw, ma jox misaal ci gàtt rek. Waaw, dañuy wax ne benn bis si bi daa woo ay kilifa ñu toog, mu woolu maam Cerno mu ñëw, mu ne ko fere yi ma leen woo, sama borom dafa maa xamal ne soxna diw sàngam boo ko bëggee te man ko yor ñu fasal la ko. Maam Cerno ne ko nee sa borom Cerno bëggu te mënu ko. Waaw, Sëñ Tuubaa ne ko ba tontoon leen lu da nga bett lool. Mu ne dama kaa nag ma leeral sama digg ak yow loolu ko sëñ maam Cerno Ibrahima wax ne ko soxna yi ne ci sama nag kooku sëñ bi ko yoroon, kooku sëñ bi ko yoroon, ñi nga yor ci sama nag moom ñi moo doon seen yor la yemaloon. Oh waaw, ci sama nag bii moom ñeneen ko man moo seen la yemale. Te kat dañ bàyyi xel ci ne kat kenn képp lañ araamal takk soxna mu yonante bi, ku ko takk soxna nga jàpp sama nga def comme sa baay, kooku moom boobu simplicité moom musta am. Waaw, kon Cerno moom exemple bu am solo la. Benn waaye ci lay tëjee, koo xam ne beneen yoon la bokkoon, daa ñu gën a sëñ bi mu jox ko ndigal mu wër taalibe yi, wër cheikh si moom mu de baggal ñëw nag di ko nettali lam gis, ko nettali ko nettali bak ko dem tuddul kenn, day wax rek. Dem naa ci kër goo xam ne da nga ñoo jàng, da nga ñoo jaamu Yàlla, daa duñ xiif, dañuy lekk ba suur. Ba mu daan rek la kooku Cerno Ibrahima Ibra Fate loolu la ko wax. Da nga ñoo xam jàng lool, bari nañ xam-xam, da nga ñoo liggéey lool, yàgg nangu nañu lekkit lool, kenn du yooyu, kenn du xiif. Ba mu daan rek mu ne ko Ibra Fate. Kon kooku mooy ki Sëñ Tuubaa ne ko nag noonu mu mel ni laa bëgg ñëpp mel ni loolu sëñ Tuubaa teg. Waaw, kon am nañ lu jafe-jafe jafe. Waaw, ñu ngi ko jàpp bu baax. Waaw, te nag tey rus Cerno ci ñu bañ ñu ko rusloo. Waaw, ku ñu bëgg Cerno ko am noo war a mel. Waaw, leen nag rusloo kilifa la, nañ koy moytu baax a baax. Ñu dellu sant ñëpp, ñu ñaanal ñëpp jàmm, ñu ñaanal si Abdou Samad Yàlla gën ko yokk liggéeyam, suñu borom nangu ko. Léegi bii gërëmul Sëñ Tuubaa moo tax mu def Yàlla ko ci Yàlla si dajeeg moom. Waaw, sëñ Gana sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Am nan mbégte bu baax a baax ni ma ko doon waxee rek tey ndekete waxtaan wet ñu ngi ko doon ànd ak Alxadimiya TV, waaye Monde bi TV, ñoom ñëpp ñu ngi ko doon reprendre signal bi. Tey moom yaakaar naa ni guddi gi neex na lool, macha Allah, ñëpp ñu ngi doon dund jataay bu am solo bi mu doonoon en direct fii ci Daarul Muxti. Dara du leen raw incha Allahu taala. Seen télévision As-Samadiyya TV dinañ leen demal ci njabootu borom daaru gi, danañ leen demal ci Baytul Maamour, waaye dinañ leen demal mboolem barab yi nga xam ne rek baaxoo nañ koo dem, waaye daje fekk ay boroomi xam-xam, amal ay entretien, lépp rek jëm ci borom Daarul Muxti. Kon mi ngi noonu, ñu daal di jox sëriñ bi rek mu ñaan. Waaxiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amin.
Ma kale di xaadim ci lay maxluum yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala seydi Ibrahima ma jooy le suuf dunya sural kerek taxoo di yaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dem de si yóbbu Ahmadul Makki.
Rawatina bokk taalibe yi murid yi, maa ngi leen di nuyu tey sàkku ci salaatu ala nabi gi sëriñ bi def ci Muqaddamatul Xidma. Ku ko man rek mu julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, fam nag yool bi jox ko as Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti addiya. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin daawati Ibrahim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bijaahihi ilman wa amalan bi qalbin salim. Li tàmbalee 100 yoon ba 1000 yoon. Koko manit mu boole ca bu noppee suratul ixlaas 40 yoon, te ixlaas bu ne ànd ak bismillahi arrahmaani arrahim. Ñu jox ko addiya sunu jàmbaar jooju, sunu maam jooju, addiya Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamu aleykum bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi murid yi. Maa ngi leen di nuyu tey sàkku ci salaatu ala nabi gi sëriñ bi def ci muqaddamatul xidma. Ku ko man rek mu julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, fam nag yool bi jox ko as Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti addiya. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin daawati Ibrahim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahihi ilman wa amalan bi qalbin salim. Li tàmbalee 100 yoon ba 1000 yoon. Koko manit mu boole ca bu noppee suratul ixlaas 40 yoon, te ixlaas bu ne ànd ak bismillahi arrahmaani arrahim. Ñu jox ko addiya sunu jàmbaar jooju, sunu maam jooju, addiya Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dunya su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dem de si yóbbu Ahmadul Makki. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu la yaari xew wi le ko yetteel.